Génn leen ci. C'est que damay am lu ma metti trop trop trop. Kali, tey moom laa def ci live bi. Vidéo yi nga filmé tey, billahi, boo ko amul woon, police yi yow xali Kali, c'est fini pour toi. Wallahi, c'est fini. Suñuy frère tey yu bëri yu dul jeex ci Europe bi, foo xalaat ci Europe bi tey ñu ngi leen jàpp. Tey ñu ngi ci kii, ci prison yi depuis des années à cause des femmes comme ça. Kali, ne tombe pas dans cette piège, mon frère Kali. Réfléchis bien, jëlal say propre responsabilité, jëlal say propre responsabilité, nga xool bu baax fi ngay teg sa tànk. Kii tey li nga am ci moom, li nga ko filmé ak li nga am ci moom moo la sauvé. Loolu moo la sauvé de, Kali. Barke Alxuraan, wallahi, loolu moo la sauvé, li nga ko filmé la.
D'accord, dogguma la King. Li nga wax ni lu am la Europe, jigéen ñi créer seen jëkkër, collé leen motif ba ñu tëj leen ci kaso bi, am na. Mais bu dee dire vrai, man bu may tànn jabar, xam naa ki ma tànn, xam naa ki ma def na ko parce que elle était en colère. Le fait que mu xotti sama yére, xam naa ni mer na, parce que mer nag mooy noonu borom.
Mais il a appelé la police, Kali. Elle a appelé la police.
May ma tuuti rek, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan tuuti rek, parce que nag loo xam ma sàmba, ma sàmba gën laa xam boppam. Man sama yaay doom xam naa mooy kan, parce que bu may takk jabar dinaa xam est-ce que kii dinañ dem. Nee naa la 5 ans de mariage, peut-être jëkkër ak jabar ñu jote xuloo, famille yëpp la. Mais le fait que mu xotti sama yére, xam naa ni nekkatul woon. Wax na ko démb si live, j'étais folle. Jigéen souvent day tàggoog sagom, moo tax souvent ñu naan jigéen lu weenam sëggee noonu la xelam sëggee. Dama koy dégg, j'accepte, parce que man nu ma réagiré, bu ma ko réagiré noonu day ñaaw. Mooy xotti na sama yére, daggati na, mënoon naa ñëw fekk foofu rek door arrêt. Mais man maay góor, maa koy tane. Li nga wax nag dama la siy dëggal de, que beaucoup de góor ñu ngi tey si kaso yi, ci prison bi, jigéen ñi ñoo leen ko yóbbee.
Fii ci Allemagne, je connais beaucoup de personnes.
Non, xam naa li nga wax. France, Sénégal, fii am na Sénégalais yoo xam ne tey ñu ngi si kaso bi, seen famille yaakaar ne ñu ngi ci mbedd bi. C'est parce que jabar gis nañu rek ñuy doxaan, ñu jékki-jékki tegal leen genre drogue ci biir kër, bala def ko seen biir poche.
Merci beaucoup. Te seeni soxna ñoo koy def. Voilà.
Police woo police ne kii day jaay yàmba, police ñëw contrôlé ko, fekk si moom lu bari, daal di yóbbu tëj. Mais man xam naa ki ma nekkal, réaction bi mu def keroog, c'est parce que dafa tàggoon ak sagom.
Mais bien sûr.
Waaw.
Ñi koy def ñëpp.
Exactement, dafa tàggoon ak sagom. Mais xam naa ni moom yéenewuma kaso. Bu ma dugaloon kaso mooy njëkk a jooy, parce que fan yii yëpp lekkul, mu ngi tuur rongoñ, mu ngi jooy. Bu doon jigéen bu dërkis la, jigéen bu métti la, jigéen bu soxor la, du ko jaral muy dem magasin jël kartam ne day jënd, day ne Kali dem na, lakk naa yërëm, gedd na, dem na, na nangam taal ndeyam. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais boobu ba léegi moom mooy daw si ginnaaw. Premier jour, sama frère Amérique la woo di jooy, sama sœur Sénégal di jooy, sama sœur France daf ko bloqué, bloqué, sinon ñii la leen di woo di jooy. Man ni dam ko bloqué. Yaayam daf ko mere parce que yaayam neel ko acte bi duma ànd ak yow si li nga def. Mu gis ne yaayam mere na ko ndax man, ay sœuram, ay frère am mere ko ndax man. Amul fu muy dem, mu toog gën a jommi. Xaritam bu mu wooy xaritam dañ koy ne li nga def kenn du ko def, parce que sa jëkkër yaayur suturam ak lu mu mënti def, xaal pulaar nga. Parce que man damay tax takkuma koo xamante ni beneen xeet la boo xam ne duñu comprendre. Dama ñëw ba jël xaal pulaar sama mbokk takku ko, parce que am na lu ñuy sóor pour ëllëg. Boo ko defee rek, yow say famille seen bopp dañuy dal sa kaw. Parce que ñun xaal pulaar am na loo xam ne boo ko defee, say parents ñooy réunion jox la toor, sot la dal sa kaw. Ñun noonu la ñuy def. Donc ce qu'elle a fait là, nijaayam boo ma la tegaloon ay audio pulaar yónnee naa ko samay frère, nijaayam daf koy ne maag yaayam mbokk ndey ak baay, mais moom lañ jox toor. Yaayam nag ni daf ko ñëw tey mu nuyu ko, yaayam fayu ko. Exactement. Pourtant nijaayam mënoon na ne moom mooy deretam, sama kaw lay dal. Mais ñun Haalpulaar, xaw ma yeneen xeet nag dañuy demee noonu, xaw ma xeet yëpp mën na am noonu la ñuy waxee, mais ñun kuy néegu sëy nga tooñ, dañ lay mettre les points sur les i, dañ lay mettre les points sur les i. Li nga wax nag, je suis entièrement d'accord ak yow que am na ay jigéen ñu ngi en Europe andil jafe-jafe seen jëkkër. C'est comme aussi des jëkkër yu nekk en Europe andil jafe-jafe seen jabar. Xam nga couple seytaane da si am tout le moment.
Dëgg la.
Amul couple bu parfait ci monde entier. Keroog am na vidéo bu ñu wone jabaru président Macron dafa bëmax Macron. Est-ce que loolu te président de la République France, jabar ji am na fu ñuy dugg, jëkkër ji dugg rek mu bëmax ko.
Gis naa
Ba loolu ñu waxtaane ko ci télé yi, ci média yi, ne jabaru président de la République nu mu mën a bëmaxee président de la République. Si la ay nit ne kii jabar ji dafay dóor sax Macron ci palais bi.
Kon amul couple bu neex. Yéen xam leen lu ngeen di dund seen biir kër rek, mais bu leen xam beneen couple lu muy dund feneen. Fii ñaata jigéen nga gis ñu divorce parce que ñii seen jëkkër yi ñu ngi leen di dóor, toj seen gémmiñ. Barki démb ba si mujj, ki nekk Maroc sëy na ba am ñaari doom, jëkkëram toroxal ko, dóor ko, toj bët bi. Neexul. Yu mel noonu am pagaay Sénégal ak feneen. Ñaata góor tamit ñooy jékki-jékki tëdd, jigéen sotti leen dëwlin, seen vie neexul. Couple yi yépp mooy am jafe-jafe. Moo tax bu ma toogee ay nit toog, ma dégg ñu ne way ñu ngi doon wax si Kali. Lu ñuy wax si Kali? Ñii taal live di wax si Kali yépp, boo xoolee seen yaay fase nañ leen, boo xoolee seeni doomu bàjjen fase nañ leen, boo xoolee seen tante fase nañ leen, boo xoolee ñoom seen bopp amuñu jabar. Waaw, kooku mën nañoo toog si TikTok bi naan Kali un wala deux wala trois. Fan lañ doon waxee si Kali? Mooy jabaru Kali de ñëw na si live, mu ne Kaliphone de dafa ñëw lebu ma 50 000 euros, boobu ba léegi fayu ma, laaj naa ko fayu ma, andi naa ko kaa ma am gàcce. Fan la doon méttee? Kaliphone de amul kayit, dimbali naa ko ba am na kayit, trahir na ma, déception. Loolu ngeen kaa. Fan ngeen di kiiwee? Kaliphone Sall bi de ñëw naa sama kër, fekk mu andi jigéen sama biir néeg di tëdd ak moom, parce que liggéey naa war a wàcc 16 heures, midi laa ñëw, fekk naa ko fa jigéen. Kaliphone de dawal naa sama oto circulation bi, gis ko muy dugg hôtel ak beneen jigéen. Loolu muy kaa. Waaye lan la? Man maa jënd enregistreur teg sama bopp lalu jëkkër pour xool kan lay waxanteeg téléphone. Loolu Loolu yabel la.
Non, loolu c'est pas bien.
Amul.
Loolu c'est pas bien.
Même boo nekkee jigéen, loo bañ bañ Kali, dangay ne loolu kenn du ko def. Sa jëkkër boo ne da nga koy pirate wala da ngay chercher si moom, di nga gis. Sa jabar tamit boo ne da nga koy pirate, da ngay gis. Man d'accord ma góor buy infiltrer jabaram, loolu du yoon. Man sama jabar nekk nañu, téléphone am buy sonné, buy yaayam di ko woo sax du ma décrocher, parce que mën naa jékki-jékki décrocher fekk beneen nit mu ne: "Allo bébé, tu es où?" Ma merci. Loolu du ma ko décrocher. Téléphone c'est personnel, du ma ko laal. Am na góor yoo xam ne nag seen jabar bu ñuy wax téléphone seen wet, ku la doon woo yow kattal, jox ma téléphone bi, ku la doon woo daal di mbéj day am. Nekkuma si yooyu. Jigéen ak góor bu ñuy sëy, confiance. Bu jigéen génnee ci biti def naka sudul noonu, boppam la ko def. Bu góor génnee ci biti def naka sudul noonu, boppam la ko def. Fii lu waaye def sa bopp. Yow géral sa sëy, nga gumba, nga tëx, nga lu. Man loolu laa xam, loolu la ñu xam, sunu culture loolu la. Jigéen buy dem di sëyi dinaan da ngay liñet, da ngay xool, da ngay gis. Tubaab moo ko wax: "Qui cherche trouve." Lan moo tax tubaab ne "Qui cherche trouve"? Tubaab lu ne la gis si àdduna bi, moo tax mu ne "Qui cherche trouve." Jigéen ñi ngay gis ñuy wër yëpp naan damaa jàpp sama jëkkër ci hôtel, parce que yaa dem jekki-jekki naan sa jëkkër dem na hôtel sangam, nga dem. Loo fay dem? Sa jëkkër dem na hôtel, sa gat nekku ci, toogal ci kër gi. Bu àndee nag jigéen ci kër gi, nga defante ak moom. Mais sa jëkkër dem na hôtel ak beneen jigéen, yow sa nga ñàkk boppam su borom. Yow sëyal sa jàmm sa Yàlla, samp sa njaboot, jàpp sa njaboot. Góor tamit jékki-jékki sa jabar dem marché, yow foo nekk yow boo bari marché tey laay nangam taan sa ndey foo nekk yow. Loolu yëpp du yoon. Góor da ngay respecté sa jabar, nga am confiance sa jabar. Man sama da liggéey di xëy wàcc, musuma ko yëkkati ne ko foo nekk, embouteillage foo nekk, parce que bu ma ko woowee dégg mu ngi nekk ci taxi, bokk boo ko góor di wax ci wetam, sama xol du métti. Léegi sama xol bu méttee, fu muy mujj? Du divorce. Te pourtant am nañ ñaari doom. Je calcule pas. Bu dee mu ngi may tromper, c'est son problème. Bu dee maa ngi koy tromper, c'est sama problème. Dañuy sëy te Yàlla tax, amul dóor, amul xeex, amul xuloo. Bu ñu demee nag ba xam ne sëy bi amatul confiance, nga dox sa dox, ma dox sama dox, nga wuti leneen, ma wuti leneen. Man noonu laay doxalee.
Ok Kadi.
Waaw, ma bàyyi la ma nga daal.
Voilà, damay daaneel quoi. Léegi man, je ne suis pas dans l'émotif. Ñun suñu dëkk, suñu réew, nous sommes dans trop l'émotion quoi. Maanaam dañu sonal suñu bopp ci ay émotion quoi. Man nekkuma foofu, moo tax may wax la li ma lay wax nii. Mais li wax nii c'est compréhensif, d'accord naa ci ak yow 100 %. Mais li may wax mooy, Kali, jëlal say propre responsabilité. Nga xam ni lépp lu la fi arrivé en Europe, tu seras seul de responsabilité ci face at lu mënti am. Sa soxna nag, li ma koy conseillé, sa femme, elle doit apprendre à te respecter. Elle doit apprendre à partir d'aujourd'hui de comprendre que ton objectif n'est pas pour le faire du mal. Elle doit apprendre à gérer que son mari a fait tout pour elle. Voilà, c'est ça que je voulais dire. Et je ne suis pas dans l'émotion. Et merci beaucoup, frère. Et courage. Jaajëf.
Maguette, ñëwal. Maguette, bu leen yéegal s'il vous plaît. Kan ngeen yéegal nii la? Maguette, ñëwal. Maguette, ubbi sa micro. Maguette, sa micro dafa ubbi. Dama ndekkee guma, sangoo guma, jàppale leen ma, il est 19 heures moins. Maguette, Maguette, sa réseau bi day daw de.
Moo def maa ngi lay ziar.
Ma lay fay sister.
Ci jàmm.
Alhamdulilah. Maguette, sa réseau bi
Yaa ngi ci jàmm. Dama dugg léegi. Démb ba léegi maa ngi gis affaire yi.
Oui.
Oh là là, Maguette, réseau bi baaxul. Maguette.
Maguette, réseau bi tëb na sax, tëb nga.
KTM, ñëwal vite fait, waa.
Frère, may sant Yàlla bu baax, ñuy santaat Yàlla bu baax, di waxaat alhamdulilah rabbil alamin rek. Wax dëgg Yàlla, ku xool sa soxna si di muy def depuis démb ba léegi, ñu ne comme ça mu ngi amul jàmm, lekkut, saa yu ne mu ngi wër sa gannaaw. Wax dëgg Yàlla, jigéen ju ragal mooy def lii. Te jigéen ju ragal la. Bu fekkoon jigéen ju ñeme joo xamante ni tey faaliwu dara, day taxaw ne sama yoon am yeneen yu may def. Mais comme jigéen ju ragal, depuis démb mu ngay jooy, mu ngay topp sa gannaaw, amul jàmm, amul dara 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 lu may def. Ku mu yaakaar bu ko wooyee rek mu dal ko, wax ko dëgg, moom mu ragal. Léegi mu tiit lu may def nii nii, xam na ne moom moo juum, moo def loo xam ne waru ko def. Léegi la may ñaan sa famille bi rek, wax dëgg Yàlla, neen ko comprendre rek, neen ko comprendre. Après ngeen jéggal ko te Yàlla tax, yéen tam nga jéggal ko te Yàlla tax. Moom du ko defatee. Bu amee ñu ko war a conseil, ñu conseil ko. Même yow boo réunion say mbokk ba pare, ñoom après bu ñu mën a defaat beneen réunion boo xamante ni réunion famille boo xam ne moom dañ ko si indi, ñu dugal ko fi, ñu yedd ko, yedd ko si suuf, wax ak waxtaan ak moom ba bu mu ko defati, bu ko dara jaral muy defati lii nii. Parce que problème bi nu mu yéeg live de instant bi nii am na ñuy profité bind ko si suuf, dana am ñuy profité si suuf bind ko si suuf pour di
Moom ku ko bind mu saaga sa ndey moom.
Voilà, léegi il faut rek
moom ba yoboo nañu noppi moom.
Voilà, léegi moom il faut gars yi
Moom bu ko ne doon fay sax ne ko kaay nga yëg live, bu yëgee live lu muy wax?
Voilà.
Ñoom buñ ko invité woon live, loolu day baax si man, parce que bu fa yëgee daf may tàgg.
Dëgg la.
Bu fa yëgoon seen live, ku ko mënti woon invité sa live, bu ñëwee daf may tàgg. Buñ ko ne kii est Kali, mu ne c'est un bon mari, ku may toppatoo, ku may yërëm, loolu la leen di wax.
Ndeysaan, vraiment man léegi sax.
Koo xam ne jaral nga ko mu taal otom dem ba magasin jënd ji ay yére ne dalay ñëw dalay fay parce que yàq na sa daal, mu jënd Nike ba sax 130 euros original, loolu lay jar. Am na jigéen yu mu doon bu ñu yàqee sa alal, bu la ay njabootam ne demal fay kii sax, day ne jamais man ma fay ko, yàq naa ko, yàq naa ko. Foofu la ñuy mujj. Bu may baal mu baal, bu baalu c'est son problème, fa lay mujj. Mais moom dafa toog, dafa jooy, lekk sax lekkul, naanul. Et puis man yërëm naa ko, c'est vrai, mais instant bi mënu ma jël benn décision bu ñàkk fayda nag, parce que baat bu mujj maa koy jël, parce que maay góor, maay jëkkër, magum jëm la. Mais la famille est sacrée, c'est par respect, parce que dama amay sœur, amay frère. Tay jii bu ma demoon dara dalaat ma ëllëg, ñoom it dañuy toog fële toogaayu Jésus Christ, ñu ne seen gan nekku si. Donc c'est bien bon ma déglu leen, ma réfléchiraat, déglu leen ñoom luñ may conseil, luñ ma conseil nag ma def. Wax dëgg fa Yàlla, mun naa ñëw léegi mu toog, ma woo sama frère bi ne ko sa caabeeg nii, madame, oto ba si bunt bi, maa ngi dem ànd ak moom. Mais scienceal suba ñu xeex, sama sœur du si waxati, sama sœur mun nañ ma jaar foofu mere ma, te nag kenn bëggul sa sœur mere la wala sa frère mere la, c'est juste ça. Jabar jaralu ma loolu, parce que la famille avant tout, parce que balaa may gis jabar, samay sœur ñoo bokk benn deret, bokk benn wenn bu ñu nàmp ak samay frère. Bu ma amoon lu may métti si kaw suuf, sama jabar mën na jékki-jékki def divorce fuuti beneen jëkkër, mais samay sœur duñ ma bàyyi. Bu ma doon takk day ñëpp di ma daw, ñoom dañuy ñëw jege ma parce que ñoo bokk deret. Le fait que internet bi lu ne la ñuy toog di ma wax depuis des années, mais taxul ñu beddi ma. Fu nu gisee ñu may wax lu bon sax, ñoom dañuy yëg foofu, même bu ñu leen di saaga, ñu wax seen deret ku baax la. Donc man du ma am famille bu mel noonu. Après ñoom ma leen di bañ a di sóoraale sama affaire, ndax lan? Ndax jigéen amul jigéen moo ko jaral. Tax na même sama jabar nekk Sénégal, moom xam na respect la def sama famille. Bu ma la dégg ngay coow ak sama famille, sama sœur moo ma la gënal sama yaay ak sama pap. Man du ma góor yooyu nga xamante ni dañuy jël jabar teg ci kaw famille de. Laa ilaha illallah, ñoom ñu ngi seetaan, maa ngi leen gis, sama jabar mu ngi seetaan, sama famille jabar ñu ngi seetaan. Am na góor yoo xam ne dañuy jël seen jabar teg ko seen kaw sœur wala seen kaw frère. Jamais au plus grand jamais. Sama jabar da ngay jox cër sama sœur, da ngay jox cër samay nijaay, da ngay jox cër sama famille, parce que la famille avant tout. Balaa ma lay gis, sama famille laa gis. Yow famille keneen nga bokk. Du ma jëli famille keneen nag mu may gënal sama famille. Am na ñu koy def nag, ku ko def sa problème la, ku ko def sa problème la. Fii ku bàyyi sa famille ndax jabar, sa problème la de. Am na ñu ko def de. Am na ñu bàyyi seen yaay ndax seen jabar, am na ñu bàyyi seen papa ndax seen jabar. Fu ñuy mujj? Jabar ji daf koy mujj rey. Neew ma damay tuutil sama jabar sama katu famille, déedéet, du ma tuutil sama jabar nag. Dinaa jox grandeur sama jabar si envers sama famille, ñoom moom it ñu respecté ko. Mais du ma jël sama jabar teg ko sama kaw famille, jamais. Dam leen di yemale ñoom ñëpp, même pied d'égalité. Famille bi, respecté leen sama jabar, sama jabar respecté famille bi, parce que avant tout ma lay xam, yow maa ngi la xam kañ ba ma mee 30 ans wala 35 ans. Ñii ñoom ñoo ma doon boot, ñoo ma doon tette. Donc du ma boot di ma tette ba ma doon mag am 30 ans di takk jabar, may jël ñi ma doon boot di ma tette sànni leen fële, jëli ji ku ma jël fële jour nga mën ma bàyyi. Eh non, man duma genre boobu, sincèrement parler.
Man du ma réfléchir noonu. Am na nag ñuy réfléchir noonu. Sénégal lañ nekk, on a tout vu. Gis nañu góor boo xam ne day woo yaay: "Yaay, yow sama jabar bi fatt nga ko, sama jabar bi teg nga ko bët, sama jamais au plus grand jamais. Subhanallah, Yàlla ma Yàlla rek. Jamais, jamais. Te am na ñu koy def nag. Am na ñu koy def, jékki-jékki jabar ji woote: "Sa yaay daf ma sonal, sa yaay toppe na ma mbooro." Du jéem a sa xool, day yëkkat téléphone bi: "Yaay, li ma la doon yónnee dootuma la ko yónnee, da nga fatt sama jabar. Yaay, sama jabar nga teg bët pour lan la? Yaay, munoo bàyyi xale bi xanaa? Yaay, patati pat." On l'a vu milliards de fois Sénégal. Jamais. Man sama jabar dafa jox respect sama waa kër de. Mosul xeex ak ñoom, mosul dóorante ak ñoom, mosul leen sànni xeer. Te am na jabar yoo xam ne bés bu ne ñu ngi toj seen bëtu yaay yi, goro yi ak yeneen ak yeneen. Nit ku ne rek respectel sa bopp et puis mu ngi noonu quoi. Donc mu ngi noonu kaatee, ma bàyyi la nga daana rek, ma ñëw sangu ji.
Kontaan naa, kontaan naa.
Bàyyi leen après, xëy na yéen di ngeen taal. Mu ngi noonu.
Dëgg la, dëgg la, kontaan naa, kontaan naa. Yal na Yàlla.
Momar Ndiaye, ah, Momar Ndiaye Salvini, sama frère bi tamit nee na ndeysaan live la di wax.
Momar Ndiaye gis naa ko ndeysaan, def na si lu am.
Kontaan naa si moom bu baax, yéen ñëpp.
Dëgg la.
Donc mu ngi noonu, ah Marimar, jërëjëf, jaajëf KTM, ah. Jaajëf.
Souleymane, sama téléphone bi moo am problème doo moo tax, mais borom ma woo la sax, mais instant bi écran bi daa dem, il faut que altine suba laa koy defee.
Non, yow foog ñu taxaw ñu wutal la téléphone.
Rek après ngeen dellu jàmm rek ngeen waxtaan.
Team bi Téléphone 150 euros moom yomb na moom. Team bi dinaa xool.
Incha Allah, waaw, mais programme yi ne si téléphone bi.
Team bi foog ñu wutal KTM téléphone bu 150 euros. Waaw, 150 euros, benn Samsung bu baax. Ku ne 5 euros, 10 euros, ñu ka wutal KTM, parce que foog moom téléphone bu baax yéen ah. Loolu moom dinañ ko seetaan. Ah, dañoo jógee Tabaski, mais suba la lan, lundi suba wala gannaaw suba ma live, damay ne téléphone pour KTM. Bu ko defee ñi am 5 euros, 10 euros, 20 euros, ñu am 150 euros, ma yónnee ko ko mu jënd si benn Samsung bu baax. Donc mu ngi noonu quoi, parce que bii mooy énième fois téléphone am bi di kii, te KTM sama mbokk bool bool la boo xamante ni yaa ma gën a xam quoi. Ah, mu ngi door a ñëw. Waaw, incha Allah, foog loolu dinañ ko def incha Allah. Ah, team bi, ah, man dinaa si kii, man bu dee 50 000 francs dinaa ko si teg incha Allah. Le reste gars yi dajale ñu wutal la téléphone bu neexee suñu borom incha Allah.
Merci, amul problème.
Ok, on est ensemble. Jaajëf, merci.
Ngeen waxtaan xëri yi, waxtaan leen, ngeen nekk si jàmm rek.
Non, waxkat yi bàyyi leen
foofu. Xarit kee bëgg na, xam naa ne kee bëgg na kale, waaye kale yi itam bëgg na kee.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Xam nga sa yaay doom sax, man je préfère pas nga koy bañ.
Ah, te doom la quoi.
Ku la jural sa doom doo ko bañ, parce que boo ko bañee rek bañ nga sa doom. Mais xëy na sëy mën na tax tas yi, mais da ngeen di nekk si jàmm, nekk si salaam, nga koy woo, boo amee nga koy may, bu toggee souvent par lekk sax nga fay dem. Man lu may bañ rek mooy tasu ay tribunal ak tasu ay xeex ak tasu ay xuloo. Tas mën na am, xam nga, sama yàlla mu doxam ma dox sama dox, fekk chaque semaine bu ma amee jot dem seeti sama doom, mu toog fa togg ma lekk. Loolu yëpp waxtaan la. Et puis mën naa toog tamit ne ko dama lay mise à pied 6 mois wala un an ba nga gën a xam sa bopp.
Yàlla moom am Yàlla
Mu ngi noonu, parce que fase man maay fase, fase gu ma ko, du keneen ay fase. Et bi du ma ñaan baat. Donc après lépp c'est à régler si famille, loolu si suuf la, du ma koy lijjanti fii.
Incha Allah, d'accord.
Waaw, jërëjëf Katem.
La jàmm, bàyyil ma bàyyi la nga dem.
Ok, waaw, ok, jaajëf. Bon, yéen ñi di naan jël ma, jël ma. Là il est 19 heures moins 14 minutes, xaw ma 16 minutes. Ndekkeeguma, café guma, naanaguma café. 10 heures si suba laa gëmm bët, gis ngeen bët nu mu xonke. Yére yi ma live démb moom laa fanaanoo, parce que jënd guma yére fanaanukaay, gis nga ko nii, li laa fanaanoo. Ma toog sànq noonu rek, yeewu di dem toilette, ainsi de suite, gis ay appel ak ay message, ma nekk di tontu ñenn ñi. Donc comprenez-moi, damay jóg sangu léegi, ndekki incha Allah. Sonn ma sax, sonn ma. Après bu dee live KTM dugg na wala leneen, on va parler sur d'autres sujets. Sujet bi man close naa ko. Sama jabar dootuma si wax, taalatuma sama live di si wax, pare naa si, épisode bi tëj na. Keneen nag ku taal live am ak boor boo mënti nekk, taal tafal ku la neex, waxal loo sant, je m'en tape. Mais man loo xamante ni xew na sama diggante ak jabar, sama famille, man xam naa, Yàlla xam na, aw ma compte bu may rendre kenn, compte bu may rendre kenn aw ma ko. Fan la nit ñi doon taxawee tey di liveal Kaliphone ne xamoon nañu sa bés dina ñëw, mooy Kaliphone de dóor na bëtu jabar ba ba mu ngi garde à vue. Ñu ne waaw waaw, du fii la nekkoon di kaa nit ñi, am na kaa kay, am na kaa, moo dóor jabar ji, waxoon nañ leen ko violent la. Loolu day doon sama gàcce. Ana Kaliphone, jabar ji tax na mu am kayit, trahir na ko, dem na ko, bàyyi na ko, loolu kaa la de. Bàyyi leen nit dimbali leen ngeen di koy traduire trahir, loolu kaa la. Mais déedéet, moom moo def lu defuwut, ma mere ko si. Moom moo def lu defuwut, ma mere ko si, parce que moom moo dem enregistré ma, ma mere ko si.
Mu xoj sama yére, ma mere ko si. À part loolu, defuma dara leneen. Wax dëgg fa Yàlla, jàmmuma, sàndiwul xeer, ainsi de suite. Même bu dee woon na police, c'est normal mu woowoon police, parce que fii Europe la, coow mën na am, police day intervenir. Woowul police it, xëy na bon, moom moo xam lu tax mu woo police, parce que moom balaa muy woo police, man sama bopp maa njëkk dem commissariat pour policier ànd ak man dem ci kër gi, ma génne samay bagage. Loolu c'est pour la sécurité, loolu c'est pour la sécurité. Donc mu ngi noonu, ngeen xamee ko encore une fois pour ñii di live. Xam naa yéen a ngi si suuf, parce que bu ngeen live du ngeen am sax 800 personnes ki 900 personnes. Donc bu dee wax, maa leen dàq wax, bu dee buzz, maa leen ëpp buzz, mais yenn kañe yi, j'ai pas votre temps. C'est ça le problème. Ku si nekk di profité, waaw waaw, bés bu ñu doon xaar ñëw na, Kaliphone ñu ngi koy toroxal. Man nit mënumaa toroxal. Le fait que sama jabar jël sama yére yàqu ko, du man la toroxal, boppam la toroxal encore une fois. Parce que toog ngeen jékki-jékki gis kër gu lakk, kër gu ne lëmb lakk, ñaata yére ñoo si lakk ak ñaata fauteuil. Donc yére bu ñu lakk, yére Kaliphone, loolu du problème. Man loolu du problème si man. Heureusement newuñu Kaliphone moo lakk yére jabaram. Bu doon maa ko def, ma am defet. Bu doon maa jël otom bi ma toj ko, non, damay am defet. Bu doon maa jël ay yéram lakk ko, maa am defet. Mais man aw ma defet, parce que jabar ji jigéen la, xelam moo sëgg, mu def nu mu defee. Kon amuleen lu ngeen profité si Kaliphone. Pour ngeen gis musiba Kaliphone, di ngeen toog ba yomal xiyaam de, incha Allahu rabbi. Te lii bu ma ñëwuloon si TikTok bi wax leen it, yéen ñi si pokkeeru ñëpp di ŋaang, du ngeen si xam. Salaamaaleykum. Yéen ñi bég, Yàlla defal leen jàmm. Yéen ñi bégul, Yàlla may leen xolub muñ. Donc di leen di jaajëfalaat, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. On jaaraama, Allah jaaraama, onon fof bandiraɓe Halpulareɓe, kon gandiron noon, noon yaari, mi weltima onon fof. Di jaajëfalaat tamit sama famille. Et puis mu ngi noonu quoi, de toute façon kontaanunu si ñëpp, di jaajëfalaat ñëpp, di kontaan si ñëpp. Xanaa nit nag nga diis te yenn woo, loolu mooy yaa ngi sonal sa bopp. Waaw, nit bu ne xoola, waaw, Kaliphone mu ngi live ba 6 heures du matin, déranger wul jabaram, du yow la war a déranger. Foofu laa bëggoon daanale. Man bu may live, live bu ma si mbedd. Sama soxna mu ngi toog, mu ngi gis maa ngi live, parce que bu may live, moom si boppam moo may jottali sama trépied, moom boppam moo may jox sama baaful, moom si boppam moo may génneel chaise. Bu doon live bi mu ngi koy déranger, chaise bi lay damm. Bu doon live bi mu ngi koy déranger, trépied bi lay damm. Bu doon live bi mu ngi koy déranger, bu jugee 4 heures du matin mu gis maa ngi en live, di ngeen dégg mu ne: "Toi, tu m'emmerdes." Ba da ngeen dégg ko, di ngeen ko dégg. Te nitu fii la nu, yéen xam ngeen nitu fii, yéen xam ngeen nitu fii amul lu ñu ragalul. Yéen xam ngeen loolu, nitu fii amul lu ñu ragalul, rawatina këram. Bu ko defoo nit, du ma ko dóor, du ma ko saaga, maay am gàcce. Bu doon sama live bi daf koy déranger, di ngeen dégg benn guddi mu yeewu 3 heures du matin di dem toilette, parce que day jóg di dem toilette souvent, te daf may fekk may live. Bu doon live bi day déranger, di nga dégg mu ne: "Vraiment, tu nous emmerdes, on n'a plus envie de dormir ici à cause de toi." Di ngeen ko dégg. Déranger wu ko. Kon yéen nii toog seen biir kër, live ma seen kër, jëluma seen wifi kër, jëluma seen connexion wu kër. Waaye yéen lu ngeen di sonne diis te yoon wu leen toj leen seen damay teppi. Gars yi nekk la ci jàmm. Doomu xaraam yi moom, bu ma jëndoon xaru tabaski may ko Sénégalais, di ngeen gis ay doomu xaraam live naan: "Moytu leen xari de, dafa def sacrifice de." Non, caraxu mon frère, maa ngi lay nuyu. Non, sérieux, doomu xaj yi bañ Kali. Bu ma jëndoon ay jasneer 18 millions sénégalais, ku ne ma jox ko jasneer, day am ñu génn naan: "Ah, jasneer yi moytu leen de, sacrifice la, wala xaalisu yàmbaa la ko jëndee." Parce que ñooñu bañ nañu ba pare. Ku bañ mënul nangu. Mais seen papa yi ñu ngi nangu, seen yaay yi ñu ngi nangu. Maa leen gën ndey, gën leen bàyyi. Li may def social si TikTok bi, amul kuy toog si TikTok bi ne maa ngi ko def social. Li may jàppale ay Sénégalais yu nekk dans des difficultés si TikTok bi, amul beneen Sénégalais bu nekk si TikTok bi di def ko man. Noppalu leen, dem leen gën aller ak retour. Bokkunu nu ñuy live, maa leen dàq live. Sama people moo gën a doon people bu nekk nit ka seeni ay people. Bu ngeen xoolee ñi leen di seetaan, souvent ay mbocc la ñuy doon, ay boo yoo xamante seen jong-jong warul. Man ay nit yu lucide, papa yi, yaay, doom, ay nit yu nekk diaspora, yu jàng, yu am kilifa, kilifteef, ñooy toog di seetaan. Bu ma wootee cagnotte, du def 30 minutes, 1 million yi taxaw. Barke nag na ko nit jéem, na nit jéem toog ba 3 heures du matin taal live am ne cagnotte. Andi leen koo xamante ni dañoo bënn xol bi, génnee butit yi, ngeen teg ne kii butit yee génn, ngeen xaar ba 3 heures du matin ngeen ne cagnotte, ñëppay katt ndem tëddi ne heure bii tëj nañu, moolu nañu seen carte bancaire yi ba teg ko wet, duñ ko xëccaat pour cagnotte.
Loolu Kaliphone ko mën a am, parce que ñii ma gis bëgg ma rek te Yàlla tax du jeex. Si suuf lañ may woo di ma ñaanal, bëgguñ sax may tudd seen tur, bëgguñu ko. Ay doomu xaraam jóge fële, tekkiwu leen gauche, tekkiwu leen droite, di ñam fandem di si suuf. J'avoue, waa groupe xol bu metti, ah, waa groupe xol bu bon. Ay Kaliphone la kay, waaw waaw, Kaliphone kay, xamoon naa ne bésam bii dina ñëw. Kaliphone kay, il a trop fait de mal. Kaliphone kay, Sonko bi mu topp di jàpp rek Kaliphone. Waaye seen job bu ndey. Gars yi, ciao, bonne journée. Maa ngi naan bonne journée, il est 19 heures. Maa ngi sangu ji, ñëw naan café. Bu ma kenn woo nag, yéen ñi mën a woote, bu ma coupé ngeen di woote. Ku ma woo doo ma jot. Allez, nekk leen si jàmm ba si kanam, incha Allah rabbi. Ciao, bég naa si ñëpp, kontaan naa si ñëpp. Allez, au revoir, ciao. Bu ma demee ba xam ne amatuma ennemi, ma tëj sama compte TikTok. Mais fii ak maa ngi am ay ennemi, may def bruit bi, di def dégâts, te du ngeen mën salaamaaleykum ci Kali. Je vous dérange, dinaa leen dérange ba yëmal xiyaam. Yéen a ngi fi, maa ngi fi. Yéen ma dinaa leen fay, ñii du ma leen cot ba ngoon sax fekk sëñ Pape Mbaye ñëw. Allez la famille, jërë ngeen jëf yéen ñëpp, yéen ñi doon suivre, yéen ñi may ay fleurs, yéen ñi tapoté, yéen ñi yëgoon.
Di dund du 20e siècle, di dund 16e siècle, mënta nekk.
D'accord, merci soxna si, am na solo. Merci beaucoup.
Ma Eva, maa ngi jégalu de.
Maa ngi
Damay wàcc. Sëñ bi, may ma ma daaneel.
Maa ngi
Fi ma fekk, sëñ bi, may ma ma daaneel.
Dama bëggoon intervenir.
Fi ma fekk, may ma ma daaneel. Maanaam man ki ma tax a dugg mooy ki fi duggoon noonu di tari alxuraanam. Xam nga nit ki boo respecté sa bopp, wala yow nga ne da ngay jàllale message bu suñu borom teg, nan ngay jëlee jigéen boo xamul déjà nga koy traité dof? Kon kii ay jabaram fu ñu nekk tey? Yow ki nga xamul rek nga koy traité dof. Nañuy bàyyi di fowee waxi Yàlla. Ma Eva, man de wax dëgg Yàlla, am na loo xam ni xalaatuma woon sama àddina dinaa ko def muy wujje. Te bi nit ñëwee ni ma maanaam damaa yoroon ay soxna tàggoog ñoom, man maa ko dox ba jëlaat ñaari soxnaam yooyu mu delloog ñoom. Maa ko dox ba mu delluwaat ak ay soxnaam. Sama borom kër musu fee ñëw ba ma bàyyi ko fi xëy di liggéeyi. Damay jël samay heure de délégation toog ak moom fii ci kër gi. Ay tànkam bu fi ñëwee mooy gën a nooy samay lex. Su ma xëyee, jaaykatu yàpp bi nga xamante ne il faut ma dox 10 minutes aller, 10 minutes retour, res bu mu xar bu ma rey, res bi ci gën a rafet dama koy jënd lakkal ko ko mu ndekkee. Mais maanaam dafa am na ci ay góor yoo xamante ne loo def def def, dañ lay nëbb sa bopp. Nit ki xam nit ki xam ko 100% amul.
Wallaay, c'est vrai.
Yàlla moo lay suturaal nga tombe koo xamante ne Kii ragal na Yàlla.
Tapoter leen, s'il vous plaît.
Dangay tombe koo xamante ne kii am na yërmande ci yaayam. Dangay tombe koo xam ne kii am na yërmande ci rakkam. Dangay tombe koo xam ne day doom ji jigéen ju mu jur am na ci moom yërmande. Moo tax ma ne Kaliphone démb dama ko fan. Kaliphone démb dama ko simil sappo. Ma Eva, tu t'imagines tey man keroog bi may takka sama borom kër ay soxna, sama mbokk yépp ma doon reetaan. Bàjjan biñ ma tuddee première. Mais gis nga lépp looy def di ci seenu ñun ay wax merci, yàq nga ko. Man dama bëgg sama baay ba lu ma defal góor duma ci xalaat, mais li ma doon def démb duma ko defaat tey, parce que jamono ji da ngay lebal nit ki àndaari or mu day ko ba mu fees delloo la ko. Li ngay wax nii, am na jigéen ñu dul toppatoo seeni borom kër comme ni nga wax set. Ma Eva, set dafa baax ci jigéen, mais am na góor ñoo xamante ne barki Ahmadul Xadim du ñu facile.
Dëgg la.
Du ñu facile.
Non, sëyu Europe moom dafa metti, sëyu Europe.
Wax Eva, mais Eva, man dama yore ñaari site, ñaari, gis nga comme ni Fatou di wax ne ñaari liggéey la yore, man ñaari liggéey laa engagé. Te Fatou te ma Eva, sama borom kër mosu fee ñëw ba ma bàyyi ko fi di xëy di liggéey. Te bu ma soxlaa ma dagg sama billet dem fekki ko ko. Li ci gën a garaaw, jënd xoolal takkal ko soxna ba pare, jënd ay bagage dem wàccel ko soxnaam. Ma Eva, est-ce que xam ne bi ma ñëw kott lañ ma sànni?
La ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad, li ma lay wax na ñoo julli. Su nekkee damay fen man, Yàlla nañ ma tàggee ci TikTok bi.
Non, raw.
Yàlla nañ ma tàggee ci TikTok bi.
Rawal dëgg bu wér kenn la.
Moo tax maa Eva, samay doom, ku góor ki naar la takk, ku jigéen ki malien la takk, te fii lañ ko takkee. Gis nga sama ñaari doom yi, Nee naa leen bu seen jabar amee dëgg wala mu am toor, ay doomu jàmbur lañu, dañoo bàyyi xarit, bàyyi ndey, bàyyi ñëw sëyal leen. Am dëgg ak toor, ñoom laay àndal. Parce que man li ma dund a tax. Ma Eva yamuñ ci de di la tagg, di jël say audio di ko yónnee say mbokk di la tagg. Boo demee man ma Eva musuma dund fu lëndëm, nga xuus biir àll bi. Tey kooku bu demee tey bay fay nit naan ko yàqal ma diw. Kon Kaliphone mii góor gu baax la. Te nag wax dëgg Yàlla, bu ñuy dugg ci moom dañoo fekk ne yore na jabar. Yow nag nga mën a sëy ak sa jëkkër, nga jënd di ko jël enregistrement di ko def ci bopp lalam. Foofu loo fa dégg yaa xam.
Dëgg la.
Loo fa dégg yaa xam. Fi mu nekk nii am nit am na droit ni bëgguma wujjee, waaye gis nga bu ñu wujjewul góor yi duñu am, góor yi jigéen ñi ëpp góor ñi. Te lii maanaam bu ñuy nettali maanaam jaar-jaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xoola première soxnaam, moonte moo ko embauché muy liggéey ak moom. Keroog bu muy génn àddina, xoolal maanaam ki ko gunge, soxna Aïcha. Mais lépp dañoo wax ne ci kaw boo ko mënee, ci kaw boo ko mënee nga jël ko. Mais am na góor ñoo xam ne du ñu def lu ñu mën, du ñu wax lu ñu mën. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci góor guy nettali. Waaye Kaliphone démb dafa jàngal ñu bari, parce que démb bu magam bëggee wax metti na lool, dafa wàcce mag ji.
Dëgg la.
Bi Kaliphone bi Pape Mbaye ndeysaan di xataraayu, dafay yamale nit ñi, bëgguñu. Li ma gën a neex ci moom mu ne sama yaayu doom la.
Dëgg la.
Sama yaayu doom la. Waaye xoolal kii fi yéeg léegi di xutba, fekk jabaru jàmbur nga koy traité de dof.
Non, sama yaay ji moom doful, dëgg rek la wax.
Xam naa ko. Kon kii ay jabaram, kon ay jabaram kii nan la leen di yoree këram? Yow Yàlla maanaam ñun la fonk ba Alxuraan ñun la fa wàcceel saar, ñun jigéen ñi. Ku baax tey jigéen la indi ci kaw suuf, nga ne yow da ngay yëg fii di jàngale, ngay joxoñ nit nga ne ko dof nga.
Soxna Absa, su dee bañ wujj daa dofa ngi si sax.
Ndax xalaat nga yow yaay ji la jur kon daa dof, jabar ji nga jur daa dof, doom ji jigéen ji nga jur daa dof. Li mbubb mi nga xam ne boo ko solee du rafet ci yow, bu ko solal kenn jabaru jàmbur, nga ne yow dangaa jàng, yow dangaa am xam li Yàlla wax, nga gis nit ki nga bindal ko dangaa def. Yow bàkkaar boobu su la ko baalul yomal xiyaam ëllëg, yow balaa ngay jéggi siraat di nga ko layoog moom.
Soxna Absa.
Ma Eva, li nga indi dafa am solo. Mais am na jigéen ñoo xam ne barki Ahmadul Xadim, man de li ma doon def démb ak barki démb du ma ko def. Góor ñëw ni la kan mooy nangu, góor ñëw jox la photo, jox la message ni la ah kii de dama doon sëy ak moom, nee na bu ma ko jëlaatul dina posé na yaayam mu dee. Ngay dox di dox di dox di dox di dox ba ma Eva jël avion dem ba Espagne, waxtaanal ak magam ju góor ba jël ko takk ko. Jeudi bi ma koy takkal jabar mi ngi jaaxaan sama kaw lal fii, waaye aw ma ci jërëjëf.
Dëgg la. Yàlla dina la fay.
Yàlla fay na ma. Te man loolu man wujje xaw ma ko. Sama papa doon wax ni jël ñaari jigéen def ci kër dafa mel ni nga jël xaj ak muus. Sama papa ni Fatoumata nii di waxee ak jëmm ji ñuy traité dof, sama papa loolu wax nee na bëgg jigéen boo leen takkee ber leen, parce que mën nañoo yore jikko nëbbu ko, waaye bu ñu meree rek génne ko. Sama papa mos a jël ay jabaram di leen boole ci kër. Ki mu njëkk a jël dafa gaañu, mu jël sama yaay. Xoolal sa thème bii, di nga ci gis góor gu dugg fii fëgg dënnam, maanaam wax ba dépassé. Yow jabaru jàmbur nga koy traité de dof.
Dëgg la.
N'importe quoi à la fin. Yéen tamit wér leen.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf sama doom.
Merci tonton, ñëwal. Tonton ñëwal, tonton. Tonton mën nga ñëw.
Oui, maa leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Soxna Absa Sarata Fatoumata Mama Africa ak baax yaay, voilà. Mais xam nga problème mu polygamie, gars yi dañ koy posé, mais xam nga problème mu polygamie, l'islam aussi projet de société la quoi. Dafa am ci l'islam lu nga xam ne nag mooy l'islam da ko tere te yeneen société yi wala yeneen diine yi terewuñu ko. Ci fiançailles moo amul en fait, fiançailles amul quoi. C'est-à-dire que xam nga bu fiançailles amoon léegi mën nga nekk jigéen, ngeen bëggante, ngeen xool ndax mën ngeen sëy, xool jikko yi, xool li ngay xool yëpp, moom it mu convenir la, ngeen sëy, mën ngeen sëy 100 ans du ngeen divorcé. Loolu moo tax tubaab bi seen sëy di yàgg. Mais fii diine daf la taqara boo zina, c'est-à-dire que booy takk ku jigéen ki ku góor ki, ils ne sont même pas certains que bëggante nañ. Sa certitude boobu sax mën na bañ a am, parce que fii soo bëggee jigéen amoo yenn yi l'islam autorisé wulu ko. Donc cela veut dire que yéen ñaar bi ngeen di sëy, am na jikko joo xamul ci moom, am na lu mu xamul ci yow, mais marié ngeen ba pare. Loolu tamit l'islam moo demee noonu. Léegi nag loolu tamit dafa nekk source bu nga xam ne déjà source de conflit la.
Yenn saa yi moo tax souvent sëy yi fii ça ne dure pas. Wala bu fekkee ni aussi seen ngor yéen ñaar mayu leen ngeen tax dañu war a indi keneen takk beneen jabar. Mais bu doon société tubaab bi comme ñun la, nga xam da ngay gis nit ngeen bëggante, ngeen fiancé, bokku dëkk yi ñaar, aménagé di life. Ñaata tubaab avant ñuy takk jabar, ñaata fiançailles lañ am? Ak ñaata tubaab aussi ñoo am jabar ba pare am ay concubine, ay concubine? Même ñi nga xam ne nii diine catholique yi, suñu mbokk yéen africain yi nga xam ne amuñ droit ñaari jabar, dañuy am jabar pare bëri ay fiançailles, mooy premier bureau, deuxième bureau, troisième bureau. Parce que en réalité aussi tamit Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp, parce que les hommes sont biologiquement polygames, c'est-à-dire que góor ni Yàlla sàkkewu ko pour benn jigéen quoi. Yàlla sàkkewul noonu góor. Yàlla dafa am loolu du jigéen du ko comprendre, du ko comprendre quoi. Mais góor la Yàlla bindee noonu, moo ko jox forme ak lu nga xam ne nii tey maanaam yem ci benn jigéen, c'est très rare nga gis ko. Ñi am benn jabar dañu am à côté, loolu islam nanguwu ko. Léegi nag lan moo tax polygamie aussi tamit bëri ci dëkku diine yi? Naar yi dañuy bëri jabar de, naar yi ngay gis ni.
Leen ñëw ci débat bi ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen di contourner affaire yi ci polygame ak monogame. Nañ ñëw ci cas bi Californie la, suñu frère Californie ak jabar ji li xew.
Non, non.
Jàppale leen ñu rek, frère.
Non, c'est-à-dire non, man li may intervenir, non, li may intervenir
Maman Fatou. Xaaral Pape Yaay, xaaral. Non, bàyyi leen ko s'il vous plaît.
Non, li may intervenir.
Bàyyi leen sama nijaay mu wax.
Non, damay wax ni dama dégg dama gis ñu nga xam ni
Jabar moo ko indi rek, affaire affaire fiiraange moo ko indi de.
Non, dama gis ngeen di débat bu nga xam ne nii tey maanaam il faut ma joxe explication lan moo tax faudrait pas qu'on tire sur la polygamie comme ça, parce que tamit pour wane ne c'est un problème sociétal, du question wu nit ki nii moo bëgg am di souffrir ay jigéen wala sàngam. Ensuite ku ko mën da nga koy def, mais dama ne li ko indi mu tax mu bari ci dëkku jullit yi, loolu moo ko indi. L'islam moo nanguwul nga nekk jigéen te sëyoo leen. Loolu foofu laay intervenir quoi, mais pas affaire Californie. Moi voilà, ça ne m'intéresse pas trop quoi. Baax na waaw.
Merci beaucoup. Kan mooy ñëw?
Est-ce que mën naa ñëw s'il vous plaît?
Ñëwal.
Waaw, asalaamaaleykum. Maman Fatou, dama la yàgg a suivre, mu baax gën riche, macha Allah, di wax loo xam ne xale yu bari changé nañ ci seen comportement ba ci man mi. Tey boo gisee ma yéeg nii, gis la nga nekk ci panel, ma yéeg. Ma Eva, merci beaucoup, parce que xamoo ma yéegal ma. Californie moo tax ma yéeg, parce que góor ñëpp war nañ roy seen góor gi, parce que lim def nii jàmbaar dëgg moo koy def. Nit ku am respect ci jigéen moo koy def, parce que lim def mun nañ ko minimiser, parce que yow ngay góor, yow dugg nga, yow sëñ bi wàcc, yaa ngi naan non, tu n'es pas dans, mais war nga ci nekk.
Non, non, Attends, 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 non, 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 sama nijaay ngay waxal, s'il te plaît. Ñu ko.
Mais il n'est pas dans ça, waxul ci téléphone ñuy wax polygamie lay waxal.
Déglu ma, Déglu ma, non, attends, moom il am na droit wax ko, wax loolu, continuer rek ci débat bi, Waaw, merci.
Non, yow déggoo li ma la wax. Non, yow Déglu woo ma de. Xam nga moom dafa ñëw indi débat bi, changé ko tuuti, mais lim indi dafa am solo. Loolu laa nekk di wax.
Non, changé wul débat bi. Li mu dégg ñuy wax, li mu dégg ñin ñi di waxtaane, loolu lay yëg di redressé. Mais li Kaliphone dund moom, loolu nee na intéressé wu ko, il a le droit.
Non, waxuma moom waxul loolu de. Waxuma la ne li mu wax ne je suis pas dansant. Dama ne moom li mu indi noonu dafa am solo. Dégluwu leen ma de, xanaa da ngeen maa dagg te fekk waxaguma sax li ma bëgg a wax. Moom dafa ñëw.
Kon waa vas-y kon.
Voilà, moom dafa ñëw mu xamal ñu, moom dafa ñëw xamal ñu ne que qu'importe quel góor, même bu dee dafa yem ci benn jabar, Yàlla daf leen mooñee que ñu nekk nit ñoo xam ne yem ci kenn yombul. Est-ce que dégg ngeen li mu wax? Et loolu dëgg la, ñun ñëpp am nañ, am na ñu am borom kër, am na ñu amul borom kër, mais wax dëgg fa Yàlla, góor ñi pour ñu yem si kenn yombul. Mais ñun Yàlla moo ñu mooñee ñu am xolu war a mun a supporter yenn yi. Boo gisee nag ma ñëw ne li mu wax si li mu wax noonu si Californie, ma ne Californie li mu def dafa jafe, parce que jox na respect bu mat sëkk soxnaam. Respect bi mu ko jox mooy lim def yëpp. Am na góor ñoo xam ne buñ dem buñ ko defoon c'est ñoom rëy nañ rëy boo xam ne dañuy yàq seen àdduna, ndax fii Europe la. Mais mu am grandeur, am respect si jabaram, mu nekk tout doomi yaayu tout tànkam, mu xool jëmm jooju ba jox ko respect, mu def lu ko neex, mu doog a dem. Man foofu laay ne chapeau, dinaan ko kali lii du dara. Ñun jigéen ñi nañu xam ne lu metti ñun Yàlla moo ñu noot, ñuy dëkkulu lu metti, ñuy comprendre ne àdduna amul solo. Lu mu metti metti nañu ne ah, man kat jigéen la, surtout koo xam si réseau la nekk. Loo munti def rek, defal ko sutura te Yàlla rek tax. Man foofu laay waxe.
Mais respect dafay am si sëy, communication dafay am si sëy, parce que boo jëlee yow nga ne naa dem déglu sama jëkkër, ku jiix da ngay gis. Saaku ceeb boo ko jëndee day am ay pepp tànn, yow lay neex nga tànn, bu la neexee doo tànn, mais boo tànnee dafay set.
Yow xanaa ngeen yóbbu.
Donc dafa am yoo xam ne bu ko nit ki defee, man de dama lay woon ne la kaay, comme dama laa bëgg ba so jural la bant, dama lay taaj, génnee la ma defoon, ma ne ko erreur def naa ko, maa ngi lay jéggulu, sama borom kër nga, waruma la enregistré, mais dama ko def. Xam nga lu tax? Bëgg naa la, gis naa ne yaa ngi si naka sudul noonu, mais damaa bëgg ñu waxtaan. Wallahi azim, góor boo wax loolu, Kali bu nekkoon si naka sudul noonu dina am kersawu ne lii kat munoon na ma si indil problème, waaye ñëw na pour won ma ne maa ngi gis li ngay def, mais woo na ma si respect ak si sutura. Man loolu rek moo tax ma wax loolu, mooy suñu mbokk jigéen yi ngeen xoolaat comportement yi, gën a bësaat seeni xol, ndax yombul, metti na, mais le respect est réciproque. Sëy benn neexul, mais ñun dañuy sëy ngir ëllëg fële. Maman, li nga wax dëgg la. Gis nga loo xam ne que yow mënuloo ko, bu doo ko mesa nangu. Maman Absa bi dugg, xool leen ku dem jël ay jabaru jëkkëram, indiwaat leen, ëlbate ko am si loo xam ne tey. Mais yow am nga Yàlla, Yàlla fay na la ko fii te dala koy fay fële. Kon bu rëccu dara si lu rafet li nga def, ndax loolu jigéen ñëpp mënuñ ko. Maa ngi jéglu bu dee wax ji daa am lu ci ñagas-ñagas, man mii la, mais daal.
Wax nga lépp, sister, wax nga lépp, di la jaajëfal.
Kali, Kali, Yàlla dina la fay sa xol, Kali, te wallahi azim di nga dem ba fàtte lii. Lii du dara, jaar-jaar bu ndaw la, te danga see war a sant Yàlla. Mais jigéen ñi, xoolaat leen ni ngeen di doxale.
Jërëjëf waay.
Aduna amul solo, te ñun suñ jigéen góor ñi dañ leen war di sagoo. Góori Sénégal kenn gënu leen. Ñun ñoo war a xoolaat rek te xam ne nag dañu leen a war a jàppale, suturaal leen. Ñun buñ suturaawul suñu góor ñi, ñan ñoo leen di suturaal? Ñan ñoo leen di suturaal? Ngeen bàyyi si xel. Maa ngi jégalu lu ci ñagas, man mii la. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Maman Fatou, je t'aime fort, toujours maa ngi lay ñaan.
Merci Sarr, te ñëwal. Merci beaucoup, soxna si.
Ma chérie, merci beaucoup, baax yaay, merci. Sarata, am na kuy nelaw de Di xërën.
Maa ngi leen di nuyu.
Am na kuy xaran.
Mama Fatou.
Kii la, ki nekk ci suuf, xaaral ma wàccee ko. Nuyul ma mbay waay. Voilà, waaw. Sarata, Fii comme Maye baa ngi fële, maa ngi jéem a ordon régler affaire yi maag mama.
Nuyu naa leen. Maa ngi lay nuyu.
Xam nga rek ñun suñu doom bi daf ñuy tënk saa bu taalee bàyyi ñu affaire yi. Yow ñëwal, xam nga ko, sa doomu ndey.
D'accord.
Ah, tey
Nuyu naa leen, Mama Africa. Yaa ngi ci jàmm?
Saara.
Maa ngi nuyu ñi ma fekk ci panel bi yëpp, naam.
Ñaar ñii nii, ñaar ñii, kii nekk ci kaw, kii nekk ci suuf, ñii ñooy bugguñu wujje. Mama nee na dafa salte.
Ah bon, nuyu naa leen yéen ñëpp. Ma Eva, may ma ma nuyoo ba pare.
Waaw, nuyoo.
May ma ma nuyoo rek yow. May ma ma nuyoo rek man. Ma Eva baal di ma yee, ma Eva baal di ma yee, ma Eva baal di ma yee. Kira, ma chérie, nuyu naa la, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay
Sarata, bul ma dugal de. Kañ laa la yee? Yow ma fekk la yaa ngi yeewu nga ne.
Chaque jour nga yee ma.
Génnal ci li nga
Chaque jour nga yee ma matinal, réveil matinal, liggéey si far force la. Lii fan la am? Liggéey far force, xëy far force. Ah, jaaxle naa. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma fekk ci panel bi yëpp. Mama Africa, maa ngi leen di nuyu baax, yaay jàmm. Fatoumata Ngone ak ñi nekk ci suuf di déglu, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyuwaat waa borom kër gi Maeva TV, di mastawu Kaliphone Sall ci li ko dal, parce que démb man maa ngi doon dégg bi muy expliquer, mais après dama xaw a jàppanteeg ay nelaw, dégluwuma lépp sax. Kira, ma chérie, nuyu naa la lu bari, mais man dama gis ne jabar Kaliphone Sall dafa am ay doute depuis bi ko Cheikh Ahmed Cissé, parce que boobu ba léegi maa ngi dégg yéen a ngi wax, kenn ñëwul foofu, parce que Cheikh Ahmed Cissé da doon xuloo Kaliphone, daal di ne Kaliphone na sa jabar ñëw dégg li may wax, na sa jabar ñëw dégg. Léegi bu jabar gi taxawee, Cheikh Ahmed Cissé ne ko sa jëkkër day dem di gisanteeg yeneen jigéen, tu vois. Donc man xam naa ne foofu la doute yi commencé, foofu la commencé dutewu ci jëkkëram, mu dugal xel mu ñaaw ci bopp bi. Xam naa ñu bari bàyyiwuñ ci xel, mais Loolu noonu Cheikh Ahmed Cissé defoon tey wane na ni que am na li mu bëggoon ci foofu noonu am na fu mu ko amee. Man démb bi ma déggee Kaliphone di expliquer rek dama tiit, ma ni waaw, man je me disais sax Kaliphone mënoon na noppi rek ba keroog jabaram génn wax, moom muy door a génn expliquer, parce que lii dafa am ku mu joteel, kooku ne jabaram ñëwal toog ba pare waxu ay wax yoo xam ne pour jabaram jot ci. Donc man pour man Kaliphone ak lu mënoon xew, lu mënoon am, daa waroon noppi rek, dëxuñu muñ bàyyi ko ba moom ba mu génn wax. Moom mu ngi ay preuve am, il peut expliquer, parce que nag jëkkër ak jabar la, moom amul droit ñi ci toile bi sax mu leen di wax ay nii la demeek fii la demeek naa la demee. Moom jëkkër ak jabar bu ñu dëkkee dañuy am ay problème. Ñi koy dégloo, ñi koy seetaan ak ñi ko topp ak ñi ko toppul, ku ci am jëkkër di sëy, yaa ngi sa biir, yaa ngi ay problème ak sa jëkkër wala yaa ngi ay problème ak sa jabar. Donc man pour ennemi yi nga xamante ni que am na ko ci toile bi, dafa waroon patienter d'abord ba jabaram génn, muy door a génn expliquer, comme na ay mag yooyu yëpp mu nekk ci ruqam, nekk ci li mu nekk war a nekk, bañ a wax kenn dara. Xam nañ ne ñitti public la, xam nañ ne ñitti média la, xam nañ ne star la, du ku ndaw, ndax bu ñu demee ba ay journaux yëpp di la bind, du yow tamit dara day xew nga génn nii rek expliquer. Pour man, man loolu laa joxe man comme xalaat. Beneen bi, waa mama.
Sarata, jabar génn na de.
Naam.
Démb ci bëccëg man fekk na ay booru 7 heures yooyu, fekk na ma si live Magita.
Waaw.
Ci suuf mu ne man la jabaru Kali.
Waaw.
Kalidou Sall commencé di raconter, waaye man pour man dof yooyu di ñëw ci internet bi la. Ma waaxu wàcc dem di jëli ndox ci waañ bi. Bi may ñëw ma fekk Magita di kaas banaan la ngay jaay réew xaw ma lan lan lan. Jabaru Kali ñëw na ci live Magita démb.
Ah, démb génn na di expliquer. D'accord.
Génn na ñëw, waaye Yàlla def live boobu amul doole. Ba pare presque ay 60 personnes na fa nekkoon. Ba pare kooku gëmu ko woon, xamul woon ne jabaru Kali dëggantaan moo fa ñëw. Kali di tee live bi ba di ko tegaat ak yooyu, ci laa commencé ne waaw, kon ki yéegoon fële boobu kon jabaru Kali la. Kon affaire yooyu may kuma ci, waaye ma ne ñii ba dañuy tegaat diir nit ñi rek ak yooyu, xam nga. Mais bi Kaliphone wane yére yi na ci laa doog a ne kon lii sérieux na. Xale bu jigéen bi dafa ne Kali damay dem yóbbu la si Rox wala ma yóbbu la si Ahmed Kali kaa.
Waa, mais Mama Africa, xam nga lan la? Kaliphone defu fi lu fi defuut, parce que naka ngay toogee di jël sa jëkkër di ko tegal enregistrement, di ko enregistré? Loolu pour lan la? Keneen ku dul sa jëkkër sax, liberté d'expression dafa am ci àddina. Nit dafa am loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, am loo xam ne ñeneen keneen moo ko moomal boppam. Que muy sa jëkkër, muy sa yaay, muy sa papa, muy sa doom, nit am na yenn yoo xam ne defuwut. Yow waroo bàyyi sa jëkkër ci kër dem liggéey wala nga dem doxi say soxla, nga teg enregistrement di ko enregistré. Ba pare Kaliphone Sall am na ñaari jeeg, yorul benn jeeg, ñaari jabar la yor. Kaliphone dafa nekkoon nag kenn bëgg ko ba takku ko, xool ko moom, gis ko, bëgg ko, takku ko, mu nangoo wujje. Yaa ngi dégg, mu fekk si. Donc pourquoi ngay jël sa jëkkër sax, sa nawle la, enregistrement yi fa manquant yooyu pour lan la? Mais boo xoolee ni yaa ngi gis loo xam ne neexu la, mais toogal nga waxtaan ak moom.
Exactement.
Toogal nga waxtaan ak moom. Àddina lépp communication la, dialogue la. Dangay toog nga waxtaan ak moom. Mais yow bañ nga mu xooli feneen te daa nekkoon ak kenn, yow mu di la xool pour lan? Ba pare jël ay bagage jàmbur, xottate ko comme ça, def ci eau de javel, yàqu ko, jël passeport am, yëfu soxor yooyu pour lan la? Loolu c'est de la méchanceté gratuite.
Sarata, Sarata, fii jigéen ñi bu ñu meree te jënduñu de, dañuy yàq bagage.
Non, mais loolu soxor la, mais loolu soxor la.
Dañoo soxor.
Loolu du dëgg.
Billaay soxor la.
Loolu du dëgg, loolu du dëgg, du yoon. Boo meree dangaa war a contrôler wu. Nit ki loo mer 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 mer, dangaa war a contrôler wu. Mais jël ay yére jàmbur, daggate ko, xottate ko, def ci eau de javel, loolu pour lan la? Ci góor boo xam ne polygame la. Mais xale yu góor yi kan moo leen mën a teree xool xool? Xale yu góor yi, sama ñu jaay républicain li mu wax léegi dafa leer. Te je suis parfaitement d'accord avec lui. Yàlla mi ñu sàkk moo ñu gën a xam. Yàllaa ñu bind, sàkk ñu, moom ñu yónni yonent. Yonent bu mu yónni mu permettre ko mu am ba quatre femmes.
Ñi ànd ak yonent bi, famille yonent bi, mu ne leen permettre naa leen ngeen am quatre femmes. Léegi nag ñun ñëpp ñu ne ci yonent bi la ñuy roy, te ñun jigéen ñi ku ci sa jëkkër takk beneen jabar nga ni non non, warta war a mën a am, te ñun ñëpp ci yaa Rasulullaay la ñuy roy. Kon ñun est-ce que jullit bi ñuy woote dëgg la ci ñun? Lan mooy ay féministe? Mais ñun nous sommes des Africains, nous fait pas partie de la planète des tubaab, on est des Africains, madame. Te ñun Afrique on a notre propre culture ak culture. Nañu pratiquer. Ma Eva, xaaral balaa may dagg sama
fii. Affaire de wujju, sama yaram maa ngi am ay picc sax, maa ngi am ay picc. Waay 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 waay.
Ma ne la
ñaareel bu ma ko dëggee rek sama picc yi ñëw.
May rey yow di ma
Yow ñaareel nga ba pare bëggoo wujj, bëggoo wujj, madame Mbacke, loolu fan la am?
Waa xaaral, xaaral Sarata, dama lay jox bi.
Ay ta subhanallah, xaaral ma fëggatu, man dama ñaareel de.
Xaaral ma jox la bi nga yóbbaale ko Sarata.
Aawa nga, ah aawa.
Man aawalaa de, ñaareel, subhanallah.
Waa Waa d'accord madame Mbacke.
man takkuma kenn.
Sarata, bàyyi ma jox la bii rek.
Oh, sama picc yi.
Waa xaaral jàmm si, xaaral di nga ñëw. Sarata, bàyyi ma may la bi nga yóbbaale ko. C'est que ñoom bagage yi ñuy toj ak yëre jaambur yi ñuy yàq, yow tubaab yi ñuy toppandoo, tubaab yi dañuy def 50-50. Munoo nekk cas social, liggéeyoo, goro yattoo, lu nekk si kër gi yëpp ku góor ko indi ba pare ngay toj ndey yëfu reewande la. Góor buñ ko def dama nga porté ko plainte. Loolu mooy dëgg, yóbbaale ko.
Rafetul daal, ñaaw na trop.
Waa léegi man mënumaa comprendre ñu ne ñun ci loolu lañuy roy ba pare. Xam nga yenn affaire yi bu amee ñu indi yenn problème yi, nañ bàyyi yenn détails ba pare joteeg sa jëkkër dem ci internet bi weer ko, yow yaay manqué, yaay doon manquant kunkan bi gën a rëy. Parce que nit ñi dañ lay coow, nit ñi dañ koy coow benn fan, ñaari fan, ñetti fan, mu jeex, leneen ñëw ci toile bi ñu coow ko. Ousmane Sonko ngi nii, chaque jour ñu war a concentré wu ci buddi coqam yi, temps amul, y a pas de temps. Jotee sa jëkkër menacé ko ay damay dem live la, mais demal nga live. Kaliphone daf ko waroon bàyyi mu live, mu live bu paree mu tontu ko, ñu jeex, ñu avancé ci leneen. Yow yaa ñëw exposé sa vie, nit ñi xamal la te jaru ko. Gis nga nit bi ngeen di gisante, di bëggante, di takkante, kenn yëgul. Ba muy neex kenn yëgul. Ba ngeen di ba muy am njaboot ak Kaliphone Sall kenn yëgul. Kon
day daanu bu ko jiitu woon Kaliphone day daanu.
Kon lan moo tax tey, kon lan moo tax tey nga joteeg sa jëkkër, nga xam ne moom mi ngi ci réseaux sociaux yi, nga di ko menacé naan ay damay dem live la, mais yaa ñàkk jom. Lan ngay dem di live? Mais fii suñu yaay yeeg suñu papa yi am nañ problème bu dee am nañ ko ci seen sëy yi, te kenn déggu leen ci internet, te internet amoon na fi, journal amoon na fi, kenn déggu leen ñu dem jël seen problème di ko teg ci internet bi. Am sa problème di ko teg ci internet, loolu manquant la. Parce que boo yaakaaree ne mën nga cee jëlee ndam, mën boo ci jëlee ndam, parce que ñun ñi moomuñu Kaliphone Sall, mënuñu koo dóor, lenn rek lañ mën, ñi ko bëgg, ñi ko bëgg supporté ko, ñi ko bañ xas ko, parce que ñooñu mosuñu koo bëgg, dañ ko mus di yàgg di xas, dañuy continuer di ko xas. Ñi nga xamante ni que nag nekkuñu ci ñaari côté yëpp, bu dëgg ñëwee dañuy analyser lii dëgg, ñu ne lii mooy dëgg, ñu joxe ci seen xalaat en tant que verdict. Mais lan la? Day tax Kaliphone du lekk, day tax Kaliphone du naan, day tax Kaliphone du nekk lu mu war a nekk. Xale yi jongama yu so yi nekk ci plateforme bi yëpp di topp Kaliphone dafa bari, dafa bari. Te H24 mi ngi biir këram, mi ngi ci wetu jabaram. Kon yéen arrêté leen seen yi ngeen di def, arrêté leen di menacer seen jëkkër yi ak di indi seen jëkkër yi ci réseaux sociaux yi. Indi sa jëkkër ci réseaux sociaux.
Dafa rafet de, jabaru Kali bi comme naar.
Waa indi sa jëkkër, indi sa jëkkër, indi sa jëkkër ci réseaux sociaux. Loolu mooy nga woo waa koñ bi yëpp ba ñu ñëw, nga jël sa micro ne dangaa wax sa secret, boo paree ne damaa am sutura. Amoo sutura. Ku am sutura doo jotee sa jëkkër di dem di ko wax ci internet. Demal nga jooy ba dagg, demal loo mën a def def ko, demal nga jooy fee. Yaa ngi dégg? Soo ko mënee xaañ xaañ ko yéen ñaar mu jeex, mais pas ngay ñëw ci internet di naan ay lii la ma def ak laa la ma def ak lee la ma def. Nit ñi dañ lay ree kese, ah da ngay mujj ridicule.
Say baayu doom.
Voilà.
Say baayu doom.
Da ngay mujjee ridicule. Donc yow yaa ci ridicule.
Non, xaaral.
Dañ koy coow mu jeex.
Say baayu doom, say baayu doom ngay yebbeeku, ngay yebbeeku. Say baayu doom ñi nga xam ne sa ñoo ki nga man daal jigéen ñi, man moo tax tey ànduma ak yéen, tey ànduma ak yéen suba. Man li ma wax leer na. Bu fekkee yéen bëggoo leen sëy ak sénégalais, yéen sénégalais yi nekk diaspora bëggoo leen sëy ak sénégalais, dem leen ngeen sëy ak yeneen xeet yi, ngeen bañ polygame. Ku xoolal, même boo leen sëyee beneen xeet yi, am na ña nga xam ne doxaan rek la ñuy def, da ngeen di sonal seen bopp. Donc da ngeen di nangu yéenay jigéen, da ngeen di wujjee par la force. Boo leen wujjeewul, loolu seen problème la. Loolu mooy dëgg. Ku leen ko waxul, waxu leen dëgg.
Waaw, maa ngi gis nga loolu, ah loolu, ah moom lañ ñu mooñaale fi mu nekk. Ñun ñu dem ba gëm ko, ba suñu góor ñi, ah suñu góor ñi jël ko di ñu ko traité.
Xam nga li ma la wax, te du loo xam ne dëgg la, lu war la. Yaa ngi may dégg? Da ngay gis tey jigéen boo xamante ni bu añee ba pare, bu yekkee, bu jëkkëram amee oto, am kër, comprendre nga? Gis nga mu gis jëkkër jaa ngi tabax étage bi ci kaw, day ñaan Yàlla bu étage bi yegg, parce que foog na ni bu étage bi yeggee fa la deuxième femme bi di ñëw di toxu si. Comprendre nga li ma la wax? Yow sa fit du dal, yow toujours bu jot yaa ngi xalaat sa jëkkër da lay takkal wujju, yaa ngay daw di sëriñtu, yaa ngi daw di defi lii. Am na lu bëri loo xam ne war nga see concentré wu, lu dul di tiit na góor gi may sëyal kat bu ca ëllëg dina ma ñëw teg keneen, wala sax boo waxee yenn yi sax damay wuti sa moroom teg ko fi comme ni ma la wutee. Xam nga yooyu noonu jukko Sénégal la boo xam ne sénégalais yi moom lañ ñun jigéen ñi moom lañ ñu fay yaree, te du dëgg du yoon. Buñ ko jëlee fi ko lislaam waxee, dafa ne góor bi da nga war a dëkkal sa jabar, dëkkoo ko, soo ko munee benn nga takk, waaye li ko war yëpp nanga ko def. Bu kiyee nga takki keneen. Man
Maman yow moom, maman yow moom dangaa fiir rek, yow moom comprendre.
Non, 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 Maëva, waxuma la ne la damaa fiir. Man su ma fiiroon dama naan la man dama fiir, comprendre nga? Fiir boobu beneen affaire la. Man fiiruma, dama ko seexlu. Ku la ne dama ko seexlu bokkul ak ne la dama fiir. Dama ne la man munuma supporter sama jëkkër fanaan fii ñaari fan, ñëw fanaan fii ñaari fan, ma toog di ko ci nopp, munuma ko. Dama ko seexlu. Munuma bokk kaas, munuma bokk kuddu, munuma bokk brosse à dents, munuma bokk sama góor. Loolu dama ne loolu sama principe la, munuma ko, dama ko seexlu, munuma ko supporter. Du question ne dama fiir, parce que ku fiir mooy da ngay tiit di contrôler sa jëkkër rek, di naan nii ak nii. Man tooguma ne sama jëkkër si man rek la yem, munuma ko waat, moom moo ko mun a waat, te duma ko ñëw di ko teg naan ko waatal ma ndax si man rek nga yem, sama yoon nekku si. Waaye dama ne man munuma sëy wujje te duma ko accepter. Te Yàlla def na nan man dinaa la wax, sama yaay bi ma jur musuta wujje, sama yaay yaayam musuta wujje, sama maam ni ma dund fekkee ñooñu musuñoo wujje. Kon na Yàlla may na ma si am naa na mag bu wujje.
Waa Afrique maa yow ñoo bokk histoire de. Man tamit xaw ma wujju. Man bu ma kenn ay wujju daal.
Mbacke, Mama Africa bëggul wujje, bàyyi leen ko.
Ma ne la man sama bouton yi sañoo génn.
Yàlla bu la Yàlla may
Musuma am bouton, maa ngi soog a am bouton.
Bëgguma ko de, waaye dama xam ne léegi yéen Sénégal jigéen ñi da ngeen ko accepté ba foog Dañ leen ciy nax, dañ leen ciy nax naan leen l'islam bi nii nii.
Subhanallah. Maye ba tooñ na ma tey, tooñ na ma.
Dëgg la, l'islam bi nii, waaye l'islam bi fu mu jógee ba ñun ñu gëm ko, ñooñu ñëpp nangootuñ ko, nangootuñu foofu dëkk yoo xamante ni tey Tunis, muy Tunis, muy Makka, muy ba muy Maroc, muy ba sa dëkk bi la gën a jege, nanguwuñ fa ñaari jabar. Boo koy defi danga koy nëbb. Waaye seen nit ñu ñuul ñi, der bu ñuul bi, ñoom ñoo fa nangu ay ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar. Mais naar bu xees boo dof dof loo ba ne danga koy takkal jabar beneen wujj, da lay ñaf ci kaso bi, ci kaso bi la lay ñaf. Te dëkk sariya la, mais yéen dëkku layik ngeen nekk ba pare bugg a jël seen bopp yi naxal ko, ñu bugg leen a jël na di leen di àttee comme affaire sariya, te ngeen nekk dëkku layik. Am ngeen loo leen mun a bañ. Jigéen ñi ni ñu ku sa àjjuma jot nga sëy, bàyyi leen di dem di fekk seen moroom, seen yeneen jigéen ñi. Ba pare su doon sax da ngeen di ñëw clé si set si, waaye da ngeen di ñëw di liggéey nit ñi, di liggéey doomu sa wujj yi, wala sa wujj bi ne yow doo ko fa fekk mu lay liggéey pour nu mu la déjjatee wala nu mu yàqee say njaboot. Yooyu yëpp a ngi si. Wutal sa góoru bopp nga téye ko, wutal sa góoru bopp nga téye ko, bul fekk man de man moom duma dem, duma fase suma jëkkër, duma def dara, waaye doo aye. Xaw ma foo leen di dajee de, waaye daal du aye du.
Maman wallaay dangaa fiir, doo aye aye ba mu neex yaay kat.
Mama ma sif la. Macha Allah.
Tey Nabu ñëwal.
Ah, na bu ñëwal.
Kii mooy ñëw, nu mu tuddati woon sax, Kiara moo ci topp, xaw ma Aliou Diagne ñëwal. Aliou, tijji sa micro, dafa mel ni moom la.
Xaaral balaa Aliou ñëw, gis nga Mama Africa li muy wax nii. Li muy wax nii, man je suis pas d'accord. Góor ñi dañoo am droit.
Wala ma bàyyi ko mu jàll.
Góor ñi dañoo am droit takk ba ñeenti jabar, quatre femmes. Quatre femmes, góor ñi dañoo am droit takk ko. Ku mu neex nag nga ne da yow bëggoo wujje, Dangaa seexlu wala bëggoo leneen. Ñun jigéen ñi nu ñu bëree
Sarata bàyyi di sa kaa, bàyyi di sa kaa nga may ñu afiya. Man de jël naa paracétamol, maa ngi nelaw.
Ñun jigéen ñi
Amuñ ci droit.
Ñun jigéen ñi
Wax ne la amuñ ci droit. Ñun
Waa léegi taxawal ma wax la loolu, l'islam moo ko wax, Mama Africa, loolu.
Léegi dama lay wax leen, déglu ma wax la fan la ko.
Loolu Mama, déglu naa la, yow tamit déglu ma, man tamit ma wax. Déglu naa la nga wax.
Déedéet, dama ne Déglu ma, loolu laa leen di wax ne leen yéen Sénégal, ah, loolu lañ leen naxee ba ngeen gëm ko. Yéen Sénégal, loolu lañ leen naxee, def ko seen brain yi ba ngeen gëm ko, mais nekkul loolu. Yaa ngi Maroc, tegal naar bu xees.
Waa léegi taxawal, léegi déglu naa la nga wax, déglu naa la nga wax ba pare, damaa bëgg nga déglu ma ma wax. Dama ni góor ñi dañoo am droit takk ba ñeenti jabar, kenn xewuñu ko. Dañoo juddu fekk fi wujje, ñenn ñi fekk seen yaay di wujje. Bu sa yaay wujjewul, sa maam wujje woon na, wala sa bàjjen wujje woon na, wala sa tante wujje woon na, wala sa mag wujje na, wala sa rakk wujje na. Dañoo juddu fekk ñin ñi di wujje. Ñun diine bi ñu bokk mu am wujje. Ñun duñu ay tubaab, ñun duñu ay tubaab, duñu ñeneen ñun ñuy tëkkale. Ñun ay sénégalais lañ. Sëriñ si ñu bëgg di leen topp, di leen waate matin, midi, soir, ñu juddu fekk ñu am ay ñeenti soxna. Ñun sëriñ yi ñu bëgg di leen topp, di leen waate, ñu juddu fekk leen ñu am ñeenti soxna. Kon am na yenn wax yoo xam ne moom man du Si.
Tëbal foofu. Ay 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 ay.
Si dañoo bu weesoo bu mais bàyyi leen ñu ñu wax, bàyyi leen ñu ñu wax.
Man de bu kenn ñoo jëbbalu sama jëkkër.
Du dangay bañ wujje rek keneen du wax ci wujju. May leen ñu ñu wax, may leen ñu ñu wax. Tey sëriñ boo bëgg, wasifa boo bëgg, kër kilifa diine boo bëgg nga jox ko fa nekk fa, amutoon benn jabar, ñeenti soxna la amoon. Kon bu doonoon lu salte, ñoom duñ ko dund, ndax ñoom ñooñu gën a set, ñooñu gën a xam luy Yàlla, ñooñu gën a xam luy yonent, ñooñu gën a xam fu ñuy demee ci Yàlla ba pare tee suñu loxo duñu yóbbu ñu dem ca Yàlla. Kon bu salte woon, ñoom duñ ko dund, duñ ko dund. Du lu salte, du lu salte, parce que Yàlla moo ñu gën a set. Kuy set ci àddina, kuy set ci àddina, kuy set ci àddina.
Ma léegi dama lay laaj dama lay laaj Sida ban année la ñëw?
Mama, taxawal rek. Mama, taxawal.
Déedéet, dama lay laaj dara rek.
Li ngay wax ni mama leneen la, li ngay wax ni mama leneen la.
Sida, déglu ma. Feebar bi ñu naan sida ban année la ñëw ci àdduna bi?
May ma ma ñëw. Mama mama, s'il vous plaît.
Ban année la sida
Mama, dama laa déglu na déglu ma. Mama na dama laa déglu na déglu ma. Dañ lañ laa déglu attentivement, nga wax li nga bëgg a wax yépp. May ñu ñun tamit ñu défendre góor ñi, parce que dañoo am droit takk ba ñeenti jabar. Bu doon lu salte, Yàlla mi ñu sàkk moo ñu gën a xam liy indi feebar ak li salte ak li salte wut. Yàlla moo ñu ko gën a xam, ñun ñi ñëpp ñu sàkk. Te Yàlla moo leen permettre ñu takk ñeenti jigéen. Góor takk beneen jabar na, ça veut pas dire que ne nobul aawam. Góor takk la takk keneen, ça veut pas dire que nobu la. Mais jigéen ñi dañoo bari. Suñu borom da koo bañ ba àjjana dafa promettre góor ñi ay soxna, ay uurul ay ne waxul benn de, newul ne yéen góor ñi ëllëg yombal xiyaam dinaa leen may ku nekk.
Yóbbu tribunal ba tëj ko.
Bah oui, abandon de domicile conjugal lañ koy tuddee.
Dafa
Abandon de domicile conjugal dañ koy poursuivre pour loolu.
La ila Sarata, yow baax na yéen de xam nga.
Abandon de domicile conjugal.
Mama, may ma ma yeggali, ndax nit ñi dañoo bëgg a wax.
Boo pare kay ma wàlla Boo amee maîtresse, Sarata, xaar ma leeral la foofu pour bañ a indi amalgame.
Mama Africa.
Ku la wax loolu ne ko ne amut, man maay wax ak yow. Beneen bi, boo jàppee sa jëkkër ngir adultère, or que t'as des preuves de cet adultère, yaa ngi dëgg, boo ko yóbbee ci kanam tribunal dootu ko dolliwaat, dina la fay pension, dina la verser pension ba keroog bi ngay am beneen jëkkër. Am na jabar yoo xamante ne que ne tënk nañ seen jëkkër yi ci loolu, tënk nañ seen ex yi ci loolu. Adultère fii, am jabar ci biir kër, concubinage mun nga koo am, nga dëkkaale ak jigéen boo xamante ne takkuloo ko, ngeen dëkk ci benn kër ji, ngeen déclaré ko. Concubinage bi moom la ñuy naan concubinage bi, yaa ngi dëgg. Boobu tubaab yi dañ koy toléré. Yéen a dëkk ensemble, vous êtes deux adultes consentants, ngeen dëkk ensemble, mu yaa xam ku góor ki yaa fekk si ku jigéen ki, wala ku jigéen ki yaa fekk si ku góor ki, ngeen dëkk ensemble. Concubinage boobu mun nañ koo nangu. Vous vivez sous le même toit en tant que deux majeurs et vaccinés, deux adultes majeurs et vaccinés, fa la yem. Vous n'êtes pas dugg leen dans le cadre de la légalité ba léegi. Concubinage sax, ngeen dëkk ci benn suuru même toit, ngeen di liggéey yéen ñaari yëpp, wala kenn ki liggéeyul ak ñoomi seen kiiwut. Li ñuy jël en considération, bu dee doom juddu na ci diggante boobu, doom yooyu la ñuy jël en considération, à condition que ku góor ki dem reconnaître ses enfants au nu auprès des administrations compétentes. Il faut que mu leer, sinon le reste, ja am maîtresse ci biti, c'est considéré comme une adultère.
Bu dee da nga sëy légalement ci këyit laa la wax de. Tey nga pacsé sa dans la diaspora, pacsé, pacsé, pacsé mooy beneen sëy bi. Comme yi ñuy def loolu mooy maanaam contrat bi moom la ñuy naan pacsé. Nga pacsé sa ici dans la diaspora sax, nga jàpp ki nga pacsé noonu mu ci adultère ci biti sax, c'est con mu am far wala mu am gaañ ci biti, c'est considéré comme adultère. Dugg na dans le cadre de l'adultère te loolu c'est condamné, c'est condamné fi. Léegi tribunal yi fii sax ci biir sëy sax, yaa ngi dëgg, boo leen demee bu njëkk ba da ngeen di ñëw, tu veux demander le divorce, vous allez passer devant le juge des affaires familiales en passant d'abord par tes avocats. Une fois que tu as fait ta déclaration auprès de tes avocats et tout ça là, mu jël mu defaral la l'ordonnance qui doit être déposée, présentée auprès du juge des affaires familiales. Moo xam am ngeen njaboot wala amu leen njaboot. Yaa ngi understand ça? À partir de cette ordonnance là, tes déclarations que tu vas faire dans ces ordonnances là, écrit tes récits là que tu as fait avec ton avocat qui a été écrit dans ces ordonnances là, moom la ñuy naan les ordonnances, mu yóbbu ko dem représenter ko auprès du juge de la du famille.
Mbaa fàttewu leen ma.
Dañ koy consulter, consulter waat ko, consulter waat ko. Bu dee am na ay affaires yoo xamante ni que ni yow, comme par exemple damaa bëgg a tas parce que sama jëkkër daf ma day doxaan, duy fanaan kër ji, dafa am fële, dañ leen naan que on a besoin des preuves. Loolu juge des affaires familiales va écrire directement ton avocat, il va répondre à ton avocat pour lui dire que l'ordonnance que vous nous avez présentée, on l'a reçue, mais il y a des objets manquants, ça et ça et ça, on a besoin de ça et ça et ça pour pouvoir commencer entamer cette comment dire, les démarches.
Non, man defe naa Am na fi daal, am na fi la bëgg a wax, am na fi moom, waaye loi bi nanguwu ko daal.
Pour mu leer. Nangu ko de. Am na fi de. Góor yi di njaaloo am na fi de, mais dañ koy nëbb bu baax, dañ koy nëbb bu baax parce que ñoom xam nañ ne que dañ ciy fekk, ñoom xam nañ ko.
Li ma bëggoon wax, Mama Africa daf maa may benn yoon ma wax parce que moom.
Ñëwal, ñëwal. Sarata, côté boobu rek laa la bëggoon a leeral. Maa ngi jéggi.
Moom Mama Africa daf maa mayul benn yoon ma wax parce que moom àndul ci côté boobu noonu rek. Moom dañ koy déglu ba mu jeexal, mais moom du ñu déglu. Man dama bëgg a daaneel, ma jox Aline Diagne bi parce que boobu ba léegi mi ngi yëglu, yàgg na fi. Mama, dama ni tubaab yooyu di bañ di signaloo ñit ñi benn jabar, ñi ngi nekk ci Europe bi noonu ba pare am benn jabar amaat maîtresse. Tubaab yi dàq dund maîtresse, ñoom ñoo dàq dund maîtresse, am jabar am sa benn maîtresse à côté, ñoom ñoo ko dàq dund foofu ci Europe bi. Kon nag Yàlla mi ñu ma, Yàlla mi xam nit ñi moo tax mu permettre góor ñi ñeenti jabar, ndax tey nga am jabar ba pare di doxaan, di am ay maîtresse, di dugg fii, di génn fii, balaa càg nga xool leneen loo bëgg nga takk ko. Man loolu laay wax, mais lu salte wala lu ñuy seexlu loolu suñu borom jël na lépp sippi ko teg ko na le wujjee dara nekku ci. Bokk wërsëg la, na jigéen ñi tappe seen xol ndax jigéen ñi dañoo bari. Bàyyi seen jëkkër yi di takk, waxuma la ñaari jabar da ñeenti jabar.
Subhanallah, man moom bokkuma ci. Laa ilaaha illallah.
Bàyyi leen seen jëkkër yi ñu takk ñeenti jabar.
Subhaana, dama lay juutu de.
Ñeenti jabar nañ bàyyi seen jëkkër yi takk ko parce que jigéen ñi dañoo bari.
Subhanallah. Man moom Fii laa koy lancé moom ku ñeme ku ñeme jeeg caterpillar na nga ñëw songu sama dad.
Mënuñu bari nag. Mënuñu bari. Yàlla gën ñu xam boppam. Nga jël Nga jël sa jëkkër.
Kafew ma ko, fooyew ma ko, reetaanew ma ko, xoola ñelejew ma ko, dama ne ruusa ma ko, dama ci pokaleeru laa lay wane ba dugg sama ronfute yi toog kambre nag. Maa ko
Nga jël sa jëkkër incastré ko ne yow kese yaa ko moom, fan nga ko teg? Est-ce que yaayam yow kese ko jural?
Man la ko jural.
Mani la góor ñi seen yaay juruñu leen pour benn jigéen.
Lan moo tax indaale ma ne bu ci tolloo na doonoon na war a xoolal. Man seex, xoolal jëkkëru seex, xoolal jëkkëru seex.
Góor ñi góor ñi seen yaay dañ leen jur, seen papaay sonn ci pour ñeenti jabar pour benn jigéen.
Dama ne jëkkër bu juddoo doon seex moo ma mun a imposer ñaari jabar, ma nangul ko parce que yaayam da kaa jur mu doon seex.
Rek leen da ngeen sëy te muñ. Ay yaa ñëwal.
Mais nga ñëw yow cunduñ condo nga bëgg maa ñëw indil ay affaire de seexandoor, du ma ko nangu tey.
Ma ne la góor ñi takk leen.
Jëkkër bu nangoo Jëkkër bu nangoo jëkkër bu ma nangoo util wujju na nangu man tam ma util ko
Takk leen. Waaw.
Waaw, yéen Yéen wuyu leen ma, yéen il faut ñu dégloonte aussi.
wujju à côté.
Man awma ci problème de.
Mais yow yéen, est-ce que man laaj leen benn question, est-ce que jigéen dina bëgg?
Na ko def, na ko def de, waaye man duma sëy ak yow. Man daa boo amee
Man tamit, te boo bëggee def forcing pour jaar ma abal la.
Ah, ni ngi débaabee nii rek mi ngi lox, madame Mbacke ngi lox, lii ba jàmm la. Yéen yéenay suñu yaay.
Non, man non, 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 Sarata, Sarata, Sarata.
Yéen yéenay suñu yaay, yéen yaay yi ngeen war a encouragé, war a gunge ngeen di naan ay bëgguñu lii, bëgguñu lee di lox.
Sarata. Non, Sarata. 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 Waaw, Sarata.
Ah, man jaaxle naa de.
Sarata. Sarata, Sarata.
Ah.
Xam naa ñàkk sama, xaaral, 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 xam naa ñàkk sama ndey. Ah, omniphobie bi ñu ko tegee nele de côté. Pour dire vrai, man ñaareel moom bugguma ko. Te loolu man tamit sama Yàlla ñoo may ma tamit sama borom kër pour le moment waxuma lu jëm ci loolu sax, bugg ko sax, moom mii ci boppam moo ko njëkk a bañ. Alright, mu am ci raison bi nag.
Dala kaa waxu rek Yaay booy.
Dama ne man bugguma Su ma ci naree dem ba tollu tamit, ni ma ñëwaat, ni ma ñëwee woon ba ci yéen, ma ne leen fii laa toll, noonu laay ñëwaat encore ci yéen, ma ne leen fii laa toll. Te man réseaux sociaux yi takkaluma sama sëy ba ma ci naree ñëw toogaat encore sax di am lu ma ci waxaat. Ku bëgg a am, ku bëgg a doon ñaareel, nekkal ñaareel. Ku bëgg a doon ñetteel wala ñeenteel, nekk ko. Lu waay nangu tey ci jamono bi ñu nekk, on est au 21e siècle. Yow la engagé, yow du moment que tu es majeur et vacciné, c'est pas une forcing. Yow la engagé, man dama koy respecté. Man soit nit ku ne dama koy respecté, muy góor muy jigéen. J'ai rien contre les ñaareel, nii ñi bëgg a takk ñaar wala ñi nga xamante ne nekk na ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel wala juróomeel. Na leen Yàlla defaral jàmm ci seen biir sëy, jubóole leen ak seen jëkkër yi ak seen wujj yi. Xam ngeen seen sëy yi barke, am ci jaboot yi barke, yokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad yi. Man loolu laa bëgg ak ñoom Fatima te ñoom Khadija ak ñoom seen. Mais man Fatou laa ne ni que ni man lépp lu jëm ni damaa war a ñokk fii di ping-pong, kii bu paasee bu dooree ci pion bi mu puus ko ba mu sonn mu teg ko, ma ñëw ma jël ma puus ko. Man je sais le temps que je ma juddu sama doom yi dañ may jël, parce que man taalaay jël ci sama bopp. Dama mañak torop, am na yoo xamante ne mun ma koo laisser passer. Fuy corporel boobu mel ni ma ñoo jël sama bopp jël ko def ko détective de corporel laay ñoo bañ. Xam nga te boo demee ba ma commencé seexlu daal, c'est-à-dire ni affaire yi day yàqu foofu. Balaa ñuy egg ci dimension boobu, man maa ne ni que di bugguma, safewu ma ko sax, safewu ma ko, xaw ma ko sax. Sama yaay condoon la, mi ngi ne la toog foofu. Ii li ma xamul kay moom te ma jut du ma ko nangu. Sama baay benn la takkoon, kooku dee mu takk sama yaay ba léegi moom moo fa toog. Ntaakele bi ntaakele sama mba wulenke mban.
I sabari, i sabari, i jiso wulita, i sabari. Salaamaaleykum.
Yàgg na
fi. Man maire yi war a gunge seen doom yi ñu wujje, maire yi di bañ wujje di lox nii. Man de jaaxle naa.
Salaamaaleykum.
May leen ma, dama leen di ziyaare rek si tabaski bi rek ma wàcc.
Salaamaaleykum, soxna si, na ngeen def?
Bi baa la.
Man la jàmm si Makki.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Di ngeen def, yéen a ngi si jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Ziyaare naa leen, déwénati leen.
Fekkee dawe yaa ngi nuroog baat ak bi baa ba bëgg a dee.
Ah, baal leen ñu àkk.
Baal nañ la, yal nañu Yàlla
Yàlla ñu Yàlla boole ñu baal ñu ko fekkee at bëree bëree bëri. Di ñaanal Macky Sall ji wér gu yaram ak gudd fan ak wér ak wér ak li mu sumb ni nga Yàlla mottali ko si jàmm ak salaam, ñun ñëpp ñu tal ko te fekke ko te mu jik ko. Ci barke Nabil Moustapha. Ma Eva, maa ngi lay ñaanal balaa tabaski bi di ñëwaat nga am jëkkër ju baax, jëkkër ju tabe, incha Allah, ku bari yërmande. Kii Sarata wàll ko ci léegi bu ci nu mu gën a gaawee. Gis nga boo yoree ay xale rek doo bëgg a yàgg si kii bi noonu. Looloo tax Fatoumata Dansokho, mi salminiima. Ɗe balɗe fof mi yiyani live ma.
A salminaama jam. Mino ɗo, mino ɗo ko mi mami fowto seeɗa, mami fowto.
Non, bàyyi ko mu
Ah, e mi salmini mon, mi salmini mon onon kala, mi waɗi mon.
A salminaama, on juuraama.
Jaaraama, jaaraama.
Jaaraama.
Ma Eva, mi salminiima doole. Nuyu naa leen yéen ñëpp, nekk leen si jàmm. Ciao.
Salaamaaleykum. Allo, yéen a may dégg?
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Di rafetlu panel bi. Vraiment wax bi kii na, am na solo te tamit am na discipline daal. Loolu tax sax ma dugg ci. Gis naa nit ñaa ngi wax, mais ku ci nekk yaa ngi respecté sa morom, di ko jox àqam ak yelleefam, te loolu lu xaw a jafe la ci yenn panel, mais bii moom vraiment li ma ci fekkee nii boog vraiment convaincre na ma, loo tax ma dugg ci. Di jéggalu tamit femme bale li waa ci ku góor ko waxoon wax utiliser baatu dof, en tant que góor maa ngi koy jéggalu, parce que xëy na dama jàpp dafa juum, mais ni mu waxee wartoon nekkee noonu, ndax nit doo ko wax loolu, mais dama jàpp ne rek dafa juum. Surtout yéen jigéen ñi nag moom, société bi yéen a ko yor, sans yéen mënul dox. Li ma ci jàngat tamit mooy ci kaaw Kaliphone bi, man dama koy encourager, mais dem di ci tirer leçon. Leçon bi ma ciy tirer que mooy Yàlla may na ko mu mun a am sensu mun a téye boppam ba réagirut ci façon ba nga xamante ni après mun na ko regretter wala mu jural ko yeneen conséquences, surtout ci niveau Europe bi ak ni loi yi mayee jigéen doole. Yàlla may na ko moom mu dal ba deful benn réaction. Vraiment loolu moom man dama ciy tirer leçon. Beneen bi ci des tamit, wax bi mu wax ne dafay suturaal parce que yaayu doomam la, te loolu am solo la, ndax doom nawle la.
Te loo def ak sa yaayu doom ëllëg Defe nga ne yaa ngi réglé, mais yaa ngi dolli coono. Yooyu tamit il faut ñu di ko bàyyi xel. Mais vraiment débat bi nekk na débat boo xamante
Dama lay wàcce de yow Kaliphone. Kaliphone, dama lay wàcce laay bi mbaa ma tëj sa micro. Xam nga lu ma bëgg? Cagnotte bi laa bëgg mu dox. Dama bëgg ñu dugal ci xaalis bi, Wave bi xaalis. Tey sunu Kali national moom la ñu soxlaal tey. Waaw, xam naa la nag, xam naa yii sax bëggoo ko, waaye man ci boppam may taxaw tey. Dama bëgg nit ñi, yéen ku bëgg Kaliphone, képp ku bëgg Kaliphone rek te nga am xol bu rafet, te bu Kaliphone wootee nga def te Yàlla tax, damaa bëgg nga yëkkati xaalis ñu jox ko suñu Kali national nii, parce que ñun bëgguñoo ñàkk suñu Kali. Waaw, nañ ko jox mu dem wut appartement bu baax biir France, bañ a delluwaat ca ndaw sële, parce que jigéen seytaane la. Tey jii bu wutul appartement tey, ndaw si mën na koo ootalaat ba mu ñëw, ndax mi ngi jooy di wër fu ne di xaru naan Kali, Kali, Kali. Dañu bëgg nag ñu geer ak moom geer bu saf sap. Jëkkër ju mel ni Kaliphone yombul ci biir Europe bii. Jëkkër ju mel ni Kaliphone neexuta am. Moom bu paree dina dem ca naar ya ak soudanais ya, wala mu dem ca algérien yi ñu takk ko. Waaye alpulaar bu mel ni Kaliphone njool dootu ko amati. Dama bëgg bind leen numéro bi, cagnotte pour Kali. Dugal leen ci Wave bi, cagnotte pour Kali.
Wut mais fale moom ça va. Nijaay mi woo nañ ma ne ma way demal foofu, même sama kër frère fii yaatu na, c'est bon. Moom rek a fi nekk, mais je veux pas habiter avec mon frère, du respect. Il faut man ma dem wut même bu dee chambre kese fenn, parce que y a mon frère qui est ici, moom dong si néegam am na saalam na lépp, moom kese nee na mën naa nekk fii, mais man du ma nekk ak sama frère, magum jëmm la, magum jëmm la. Dinaa xool nu may demee wut fenn, même bu dee 400 euros nekk par mois ma koy fay, dinaa wut nekk à partir de demain. Si internet bi dinaa xool am wala courtier yi joxe caution 2 mois, mu ngi noonu. Après ma nekk sama nekk, incha Allah rabbi, Yàlla jeexul. Donc lii fallait ma partager ko, Du gàcce nag, ah, xam nga fu mu doon nekk gàcce. Kaliphone a tapé sa femme, loolu défaite la. Kaliphone n'a pas, jërëjëf vraiment. Kaliphone a maltraité sa femme, loolu gàcce la. Kaliphone, mais Kaliphone parlait au téléphone avec des filles, sa femme a pris tous ses yére xotti, mais loolu défaite bi, à qui la faute? C'est pas moi. Rawatina nga wut enregistreur, mais qui cherche trouve. France fii tubaab yi ngi fi yor seen jabar, mais dañoo may appartement, am fa seeni gel, leneen ak leneen. Qu'on se dise la vérité, rawatina koo xam ne jullit la, am na droit wax ak jigéen bu koy takki ñetteel takko ñetteel, am na droit wax ak jigéen buy takk ñeent takki ñeent. Man suy Haalpulaar, nëbbatuuma loolu. Jeune laa, xale laa, xam nga. Et puis mu ngi noonu, fii am na góor yoo xamante ni am nañ fi jabar am. S'il te plaît, Fames, jàpp si donne plus, s'il te plaît. Bi mooy quatrième fois. Bul maye, baax na, jërëjëf, kontaan naa si yow. Xam nga léegi moom xam naa ni mooy perte, parce que fan lay jëlee góor boo xam ne dina koy jëndal ay lalak, ay matelas, ay mbàjjo, ay darabak, ay frigo, micro-ondes, machine à laver? Du ko am jamais, au plus grand jamais du ko am. Europe bi fii 50-50 la, da ngay andi ma andi, te sur le Saint Coran maa ko yor. Barke alxuraanul karim, mu ngi suivre live bi, ay mbokkam ñu ngi suivre, am nay xaritam ñu ngi suivre. Maa ko yor léppam. Sama doom bu may jënd meew, du ma jënd ay deux trois pots, douzaine laay jënd. Six meew yi ma jënd si deux fois muy douzaine, balaa muy jeex ma jëndaat douzaine. Ceeb dama yaa ci magasin, sac bu 30 kilos bi maa ngi dem jënd ko dugal. Diwlin par 10 litres laay jënd. Boo demee kër ga noonu fa nekk, café nido, bonbon, dara manqué wul. Marché bu ñëwee ma dem jënd ay clémentine, banana, fruit, lépp maay jënd, lépp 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 lépp. Bu toogee parfois sax ma ne ko bul togg reer, yëkkati 20 euros, 30 euros, ne ko am, demal jënd sur le Saint Coran. Buy dem weekend chaque samedi kër yaayam, 50 euros teel am, joxal sa yaay pour di. Non mais laisse tomber. Après kii amul lum la fay, ah, nga nekk ak moom presque 4 ans.